Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Ki indi nag moom mii ne na Géejawaay ba mu dëgër, mii ne Louga ba mu dëgër, teel boppam doon koo xam ne que émission am day tàng, day neex, ñi seetaan duñ ci doyal. Barke Rasulaay. Kooko di kan? Serigne Abdou Lo. Sëñ Abdou Lo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Waaw.
Parce que depuis nga takk ñaareel kenn mun laa teg bët, jafe nga tey indi nan la.
Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa Tektal yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex.
Amin, amin.
Di leen ñaanal xéewal ak sutura.
Amin.
Di ko ñaanal waa diaspora bi yëpp ñu ñuy seetaan di ñu déglu. Ndax fi mu toll nii moom njaboote nañ trop. Buñ limee rek dañuy juum.
Dégg di juum.
Waaw, buñ limee dañuy juum, njaboote nañ, macha Allah. Ñi ñu bëgg bari na trop. Di wax ne bisimilah, kon ñu dal jàmm ci Tektal, bisimilah.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Lo, takk ñaareel neex na.
Waaw, neex na kay, ndax ku dul tukki doo xam fu dëkk neex.
Yaa ngi koy rëccu daal li nga koy yéex a def.
Waaw, li ma ko yéex a def laay réccu de, waaye wax dëgg Yàlla li ma ko def moom réccu ma ko. Waaw.
Kon yaa ngi waaj a takk ñetteel wala?
Ndax damaa topp aaya bi rek, mas naa wa sulaasa wa rubaa. Moom laa topp rek. Wa in xiftum ala taadilu fa waahid. Waaw, ku mënul tamit yemal ci benn bi nga yor rek.
Waaw, ñetteel nag waajoo wala?
Ah, maa ngi waaj kay, incha Allah.
Waaw, pour jiitu la fa.
waaw, Ci kàttanu Yàlla man moom ke yaakaaruma ko de.
Ah.
Waaw, ndax man damaa nef.
Dinaa nef.
Waaw.
Jeex na ko te ànd ak fit.
Waaw.
Kon soxna si ñu ngi jégalu, ah, maa ngi nuyu madame Lo 1 ak 2, ah, madame Lo ak 1 ak 2 yëpp nuyu nga leen.
Waaw, maa ngi leen nuyu, waaw.
Ñu ngi leen fay.
Baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal, ñu ngi dalal Serigne Abdou Lo. Sëñ Abdou Lo doon koo xam ne que émission am day neex, mais moom duñ pratiquement duñ bind sëñ Abdou Lo sax, lu ci ëpp Abdou Lo la di bind rek, ndax Baye Fall ah. Bindal moo maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw. Te ngeen abonné Tektal TV nag, di abonné bés furus bés cloche bi. Waaw, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné nag, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ leen yor. Ah, defal 78 78 463 59 60, 78 463 59 60, 463 59 60. Sëñ Abdou Lo moom mu ngi ci Géejawaay ak tamit dina faral di nekk Louga, da nga koy woor ak fu mu ci nekk mu wax la. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91, 9 ak 1 la, 99 ñaari 9. Nga numéro yi am na WhatsApp, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ni ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne ko tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Abdou Lo la ñu dalal. Sëñ Abdou Lo, yaa ngi ci Tektal TV, ñu nekk ci at mu bees. At mu bees bi, at bi moom dañu jàpp ne day neex ba mu yàgg mu mel luy naqari, di xaw a jaxaso. At bi yow te comme ku mën a seet nga, at bi day neex wala day naqari?
Waaw Seex.
Waaw.
Maanaam dañoo dugg ci at moo xamante ne 21 la.
21.
Waaw, 1 ak 2.
1 ak 2.
Waaw, am ñu ci takk 2, am ñu ci yor 1.
Am ñu takk 2, am ñu ci yor 1.
Waaw, maanaam problème bi mooy at mi dina di même bu dee dana neexi.
Waaw.
Dina cate.
Ah, dina cate.
Waaw, dina cate te dana bëri ñoo xamante ne ay bakkan yoo xam ne danañ ci rot.
Ah bon?
Waaw, ci at mi. Non, du caaxaan. Li may wax, enregistré ko bu la neexee, dugal ko ci àdduna bépp. At mii dina bëri bakkan yu ci génn, dina bëri jafe-jafe, buy neexi ca ndorteel la lay doon.
Ah bon?
Waaw, bu dee dina neex.
Waaw.
Ca ndorteel la lay doon, incha Allah.
Ah, fépp lay métti.
Waaw, maanaam dana metti trop, dana metti ci wàllu dund, dana metti ci wàllu nit ñi, dina metti ci ñi nga xamante ne ñu bari daal, dana metti ci ñoom. Waaw, képp koo xam ne nii dencoonoo woon loo xam ne mën nga ci économiser, Yàlla xam na ne dana metti ci yow ba mu moytuwul di nga yuuxu. Man gis naa corona bi passé rek, ku teggi moteur otom jaay di dunde te sept place lay daw. Kooku xam nga ne coono dikkal na ko. Léegi après bu corona bi jeexee, lu muy tegewaat moteur, day dem lebi di fay ndànk-ndànk. Waaw.
Mais moom 2020 buy gën a garaaw.
Non, 2020 ak 2021 daanaka c'est la même chose. Bii bu koy tane, déggoo li ma la wax, ca ndorteel la la koy tane, mais du ci jamono yi ñu nekk.
Lan la nawet bi du.
Bëri nañu ci amoon ñoo xam ne dinañ wàññile ko. Waaw, bu ñu amul taxawaay dëgg dëgg dëgg, seeni bagage yu bari dana wàññeeku.
Man moom lenn mooy li nga ne ñu bari dinañ fi jóge moom ci faatu.
Waaw, kooku moom kooku moom lay sa fii muskila.
At yëpp ñu bari
Amul benn werante. Parce que man la ma la waxoon fii rek ba ma fi dalee ñëw ba léegi nee naa la man lu ma la wax enregistré ko nga denc. Bu xewul woo ma téléphone na ma yaa wax lii wala yaa waxoon nangam. Man nangu naa ko parce que li may wax leer na ma. Man du ma waxantu. Lépp lu ma la wax takk ko téere fii xam ne dana ñëw incha allah. Amul lu may dute daal ak di xalaat ndax lii danaa def nii dana def non non, man tollatuma foofu. Fu may toogee di dute naan lii dana am ak lii du am. Li ma la waxoon keroog rek nee naa la seet léegi lu ma neex laa ciy def.
Lu la neex nga ci def.
Am na vocal boo xamante ne waa ji daf na ma yow man jinne laa dajel wala lan laa dajel. Parce que ni ma ko seetale ak li ma ko wax moom fekk li ma ko wax moom fa la nekk. Waa ji li ma ko wax fa la ne mi ngi nii.
Dëgg Yàlla man na xaw ma ko jël te xaw ma damaa bëgg a ak jinne laa dayal vraiment dëgg fan Yàlla comme ni nga ko waxee ni daal amul dara lu manqué ak lu dépassé lépp nu nga ko waxee nii nu ma ko waxee nii lii la nekkee si man den daal ma photocopie wala azim amul lenn lenn leneen leneen lu nga xam ne newu si man lépp lu nga xam ne si mu ngi si man wala azim. Et puis lu ma gën a jaaxal dama la nuyu dëgg Yàlla wax ma suma tur wax suma sant bi lu ko wax yëpp war ma nga vraiment dëgg fa Yàlla daal aw ma leneen daal lu muy wax ci dëgg fa Yàlla wala azim nekkee li moom dëgg Yàlla moom vraiment moom lu wax lépp lépp lu nekk si man la dëgg fa Yàlla wala azim wallahi azim te moom vraiment leer na nañ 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 dëgg Yàlla li moom ah day naa ñëpp si àdduna bi waaye comme ku mel ni yow rek vraiment maa ngi doy day moom dëgg fa Yàlla vraiment dëgg fa Yàlla billahi si lu mu wax ni nag vraiment nag noonu dem loolu nekkee si man nekk si man wala si xaw ma nag naka laay def nag dëgg Yàlla.
Ah doy na waar de. Waaye daal Yéemu na.
Waaw Cheikh. Maanaam gis nga nag ni may seetali en direct noonu laay dumaa ku ma tooñ.
Mën nga doo ko Rasulullah.
Yàlla xam na ko. Boo ma tooñee distance laa lay duma. Waaw, man jërul nga may jox sa tur, joxul nga may jox sa sant. Képp ku ko weddi su ma defee émission commentaire ci suuf nga saag. Waaw, ku ko weddi laa la wax de, commentaire rek.
Même léegi xam nga ñuy saaga lu ci ëpp bu ñuy commentaire wax leen li du bu ñu tuddee Baye Massamba Diop. Bu ñu dañuy tudd.
Cheikh, Man de déggoo li ma la wax.
Waaw.
Nel mbaam mi sax. Bu ma la bëggee duma dinaa la duma ci baatin.
Rasulullah.
Amul weram.
Commentaire kat yam ngeen gan.
Bu ma la bëggee waxoon naa ko fee am na ku ko weddi woon. Am na ku ko weddi woon. Mujj na ma woo téléphone moom ci boppam. Waaw, man nag defuma ko dara. Mais la ma ko la ma la mu wax man dégg naa ko. Am na lu ma def moom jot na ci.
Jot na ci.
Waaw, ba dugg ci déedéet xam nga bu mu ci jotee. Fi mu jëlee sama numéro dafa duggaat seetaan émission bi. Moo tax tegtal a wóor.
Tegtal a wóor. Barke dafa duggaat seetaan.
Dafa duggaat seetaan émission bi na ma sëñ bi baal ma àq. Man maa commentaire oon wax nangam ak nangam ak nangam ndax dama gis ci sama bopp ak dellu ginnaaw. Boo ma tooñee ma duma la ci baatin amul werante.
Duma ko barke Rasulaay.
Ni may seetale nit en direct noonu laa lay dumale ba te ci kanam ku ma dugalalool xaalis doog maa woo. Jërul sax boo ma dugalalee xaalis bul ma woo, envoyé ma sa numéro rek ma seetal la gratuit. Ci kanam tuuti nag amul sëñ ab damaa bëgg a seetlu damaa bëgg boo ko defee du ma la wuyu. Waaw, toll naa ci niveau boo xamante ne ci kanam tuuti.
Waaw.
Képp ku ma soxla bëgg maa seetloo. Boo dugalul xaalis bi doog maa woo du ma la jël.
Parce que Ah bon, comme léegi
Waaw, niveau boobu yegg nañ ci. waaw parce que ñi ngi gëstu yoo xamante ne Cheikh même pat mën naa koo defar ci sunguf.
Pat ban?
Pat yi ñuy borosoo yoo xamante ne foo toll boo waxee ñu ne xanaa da ngay màcc menthe fraîche. Barki Alxuraanul karim. Te reen yi ma koy defaree mi ngi ci àll bi.
Mi ngi ci àll bi.
Waaw. Maa ngi bëgg a defar 55 garab.
55
yoo xamante ne boo ko addatee mu jox la mujjib.
Mujjib.
Waaw, mujjib mooy la.
Mooy la laaj na la ko man.
Déggoo li ma maanaam mujjib xam nga lu munta faj.
Waaw.
Dee.
Dee.
Mais lépp luy jàngoro ci doomu aadama boo ma ko tawatee bu ma neexee jox la ko.
Mais ku mel ni kay bu nekkee ci année 2021.
Te seetlu.
Waaw.
Te seet maanaam gis nga nit ki. Da ngay gëstu.
Waaw.
Ñun dañoo am suñu mag boo xamante ne amul lu mu xamul ci garab.
Waaw.
Te yéene nañu. Te ñun dañuy ànd ak moom dugg mu ne la lii mooy lii, lii mooy lii, ndax ku la jiitu ci néeg wax la fi ngay fanaan.
Wax la fi ngay
Sinon mën ngaa tëdd ci laal bu la neexul.
Waaw, mën nga tëdd lal bu amee matt ak
Waaw, léegi nag man loolu moo tax man ki ma jiitu ci néeg dama koy nangul. Nit ki lu ma mane tamit dama koy nangul.
Dama koy Doo faj Doo faj
Man du ma faj siti, du ma faj hémorroïde. Mais am naa koy faj siti di faj hémorroïde.
Sëñ Moustapha Barke
Te ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Moustapha Lo, siti amul ko ci man. Hémorroïde amul ku ko ci man. Kooku dama koy nangul. Moom it am na loo xamante ne xëy na man maa ko man. Mais ku ne li nit ki man danga koy nangul. Nit day ñëw na ma siti laa bëgg, ma boole ko mu faj ko, mu jox xaalis sax ñaata laa koy jox ma ak sama yoon nekk ci laaj ko.
Barke Rasul.
Parce que man bëgguma ku ma kalaame.
Waaw.
Wala ku ne moo def lii moo def lee, man damaa naqari deret.
Da ngaa naqari.
Neexuma deret.
Non, moom
Am na client yoo xam ne xam nañ ci dara.
Maa ngi cuq rek nga boy. Fi nekk nii.
Waaw. Waaw, clim baa ngi tàkk, waaw.
Yaa ngi ñax. Ah, barke Rasulullah. Mais sëñ Abdou Lo mi ngi wax ju neex boole ko wax ju metti. Yow année 2021 Gis naa sëñ Mamor Mbacke bi nekk TFM def benn statut ne ko xamoon naa ne doo fas jom, ñu ngi la doon kii, mais ndeket naroo tekki gars yi faj gàcce. 2021 gars yi nar nañ ko mere def nekk nii, mais côté bu muy neex, côté juin lay doon wala
Maanaam ca ndorteel la mooy buy waaj a jeex ay 3 mois yooyu mën na cee neex, mais jamono ji ñu dëgmal, déggoo li ma la wax. Maanaam xam nga, maanaam jamono yonente Yàlla Yuusuf biñ dencee dund gi ndax dund banque boo moytuwul daañu ci demaat. Waaw, ba mu waxee buur ba buur bi génnee na ko firil, mu ne ko ahada asara kawkaban wa samsu wal xamara lii saajidiin. Bi Yuusuf waxee lool ne papaam na ko firil gént gi, mu ne ko gis naa juróom-ñaari biddéew, ahada asara kawkaban, 12 biddéew ñu di ma sujjootal. Waaw, mooy Yuusuf bi ko mbokkam yi di fexeel ak ñooñu pour bañ mu doon yonent. Gis nga ko, boobu papaam xam na ne yonent lay doon, moo tax mu làq ko. Mais jamono ja Yuusuf di firil buur bi gént gi, boo moytul daañu ci demaat gubi dugub bi. Waaw.
Mais amul dëkk boo xam ne que moom jàpp nga ne fii moom xéwal nga fa, nit ñi kuy tukki nga dem fa ci
Maanaam seex, xéewal moom mi ngi nekk ci xolu nit ki.
Ci xolu nit ki.
Waaw, nit ki moom boo dalalee sa xel, xam fi ngay teg sa tànk rek, mën ngaa dund te doo sonn. Mais am na ñoo xam ne ñooy teg seen bopp lu ñu attanul. Waaw, man nag moom li ma am maa ngi ciy dimbali jaamu Yàlla yi. Ku ma tane maa ngi lay dimbali. Bu ma yoree 50 000, 30 000 yi ma xëyee day dem jaamu Yàlla yi.
Ci jaamu Yàlla.
Waaw.
Jeex na. Mais 2021 ba ban comme nga wax njiitu réew mi saraxel lii ndax.
Non, maanaam man du ma wax njiitu réew dara.
Waaw.
Man ku ma soxla am naa fulla am fayda, yaa may fekk fi ma nekk. Man kenn du ma déplacé. Waaw, jamono bi ma toll nii.
Waaw.
Kenn mënu maa déplacé. Te ci kanam tuuti tamit ku ma soxla pour nga gis ma problème lay doon. Waaw.
Non, man am naa kànja kon ah.
Waaw.
Te man sama
Maanaam ci kanam laa la wax pour nga dalal ma yow.
Waaw.
Maanaam boo moytuwul li nga taal sa oto fekk ma Louga.
Fekk la Louga.
Waaw. Mais jotu déplacement di ñëw di def émission Yow rek laa ko ruse.
Mais ci looy nekk? Ci looy nekk?
Waaw, maa ngi defar loo xam ne déggoo li ma la wax. Am na place bu may defar boo xam ne ku ma fa sangat.
Waaw.
Yàlla baax na, waaw.
Koo fa sangat lan la?
Yàlla baax na. Am na yoo xam ne kenn du ko code la, kenn du ko décortiquer. Parce que am na ponkal yu làqatu yoo xam ne boo décortiquer rek, boo moytuwul ñu fay la.
Non, Penda Fall, Penda Fall kontaan na, Mami Dafa yëngatu na, Ousseynou lii jaaxle na. Gars yi dañoo wéetoon fi nekk, indi naa leen ku leen tàngal ba mu tàng jër, dëkk bi yëngatu xar ñaar. Ah, sëñ Abdou, mais léegi man li mu bëgg a xam mooy léegi amul dëkk loo xam ne que ku bëgg nga saraxel ko sa bopp nag nga ne saraxel leen lii.
Déedéet, man Man nit soo ma woowee ne ma damaa bëgg, xam nga li maanaam li sëñ Moustapha wax dafa am solo.
ñu am jàmm.
Gis nga sarax nekkul ne demal saraxe mbiskit nga saraxe mbiskit, Seex xëy na génnee suukar, Abdallah xëy na génnee soow, mais nit ki loolu baax na, mais nit ki dafa war a am saraxu rawxaanam bi dox ci moom. Di ko defaral, di ko yàqal. Bëri na ñoo xam ne dañ lay woo damaa tëju, dara tëju leen. Ñàkk a saraxe seen sarax rawxaan doo nga leen tëj. Dañ maa liggéey, kenn liggéeyu la, da ngaa tëju. Yaram moom bu tëjoo munoo wax ba tijjee ko, bunt bii buñ ko tëjoon yóbbu caabi yi, boo ñëwee boo ko daajul doo ci jot. Nañu waxante dëgg.
Même boo yoroon caabi te
Boo yoroon caabi jotatu caabi, boo ci dugalee tijjeeku, xanaa nga dajji ko, boo ko dajjee da ngaa sàcc, ndax buñ la fekkee jàpp la.
Jàpp.
Jeex na, nit bu tëjoo nag faw mu tijjeeku.
Faaw mu tijjeeku.
Ah waaw.
Barke Rasulaay. Kon Abdoulo, yow wàllum seet daal kon jàpp nga ne ci.
Maanaam seet moom, Seex, li ma la mën a wax mooy ci kanam tuuti ku ma dugg, maanaam da nga may dugalal doog ma ne seetal ma. Mais seetal ma nii ci par man nit sama yaram day tàng, nit woo ma wax ko direct li nekk ci moom, du ko weddi. Ñaata vocal laa la transféré yoo xam ne nee nga ma amoo jot yoo ko liire?
Mënatuma ko déglu.
Waaw, dama laa envoyé vocal ba nga ne man mooy woo la téléphone na la Seex déglul vocal yi, nga ne ma mën a damaa jàpp ba mënumaa déglu vocal yi. Kon tamit man loolu sant Yàlla la.
Non, sant Yàlla, parce que am na ñoo xam ne bu ma envoyé vocal rek damay tiit, xam naa ne lii moom du jàmm. Mais moom ci boppam fu mu jaar ak clients yi ñooy ñëw nan ma diw mi kontaan naa ci moom, ak gis ñu bare kontaan nañ ci moom wàllum seet beeg yenn yi quoi, ak ndam yi bu baax a baax a baax. Moo tax wóolu naa ko, ñeme naa ko.
Fan yi passé rek matul 2 jours am na ko ma booleel. Dina waa taj Seex Taaliba ñu boole rek, dama ko wax li nekk ci moom daa tiit. Waaw, waa ji barki démb boo ñaay la.
Mi ngi noonu, waaw.
Waa ji mi ngi Italie. Boole na ma ak keneen, waaye keneen kooku bi ma booleeg moom dama ne ko yéen nag moom da ngeen a bëgg lu yomb.
Da ngeen bëgg lu yomb.
Waaw, maanaam nit ki yow bi nga ma woowee, étape bi nga ma fekk ci sama yaram tàng ci wàllu kurus moo tax ma wax la li nekk ci yow. Mais kii temps la may jox pour ma seetal ko, man ñàkk ma fayda. Sama liggéey laa nekk.
Liggéey.
Waaw, te li may liggéey man xam naa ko.
Xam nga ko doo.
Liggéeyu ma liggéey boo xam ne nii damay far kii ni wala déggoo li ma la wax, ci kanam tuuti nit sox ma pour ma ñaanal la donc problème la.
Problème.
Waaw, parce que man fi mu toll nii tool yi laa gën a tal boo xoolee.
Tool yi nga gën a.
Waaw, ndax man damaa nekk nit koo xam ne seex, fi mu toll nii may waxee yow nii daanaka ci tool yi laa gën a sax basé wu ko ñaan.
Barke Rasulullah, xanaa ma dugal ko moom tool yi léegi.
Ci tool yi laay nekk. Waaw, damay bàcc gerte def lépp di jëri gerte ànd ak jigéen ñi ci tool yi ak ñëpp.
Waaw, man Baye Fall laa, man yi gaa yi dund dund ma ko.
Gi gars yi
Tëdd ci lal bu nooy ferankulaay ci saalu 100 milliards. Man bala ma ko def ma jël ko jënd ko ceeb dimbalee ko nii.
Saalu 100 milliards, est-ce que Xadafi sax am na ko?
Non, maanaam waxin la.
Ah, waxin la, ok.
Waaw, al isaaratu takfi. Waaw, junj day na borom xel.
Juñ doy na
Waaw, ma ko waxee mooy saal bu rafet rek.
Saal bu rafet.
Xam nga saal bu rafet, taal sa kilim, def lépp jaaxaan.
Jaaxaan.
Ah, kooku dafa neex.
Barke Rasulullah.
Mais naaju tàng nga nekk di ko ñàkkante ca toole.
Waaw.
Boo amee xaalis di nga xam noo koy def ak jaamu Yàlla yi.
Sëñ Abdou Lo la ñuy dalal ci Tektal. Kon ku bëgg seet, kuy warum seetkat, kuy dugg ci sëy yëpp moom.
Ma ne la.
Waaw.
Boo seet woowoon nit Europe léegi ma wax ko li nekk si moom fii mu toog.
Kon islam ma woo kenn.
Amul werante, koo woo ma wax ko li nekk si moom.
Non, tey nag, tey dinaa def Tektal boo xam ne que en direct lay doon, lu mësul am. Seet en direct. Xaaral ma xool lii, kan mooy dajeeg sens bi, kan mooy dajeeg sens bi, ku mooy woo ñu seetal ko en direct ci Tektal. Abonné leen Tektal TV, abonné leen Tektal TV. Bu ngeen abonné Tektal TV, ah, lu ngeen dajel muy noonu. Kan laa gën a yeb? Kan laa gën a yeb? Ma xool kan laa gën a yeb ci seet. Ah, ma xool kan laa gën a yeb. Waa États-Unis ña ngay nelaw. Ah, ma xool kan laa gën a yeb. Ma xool ku ma yeb laay woole. Na def émission ba ci kanam naa woote.
Waaw.
Léegi nga ne daal seet moom comme ci man di doon.
Déggoo li ma la wax, man ku ma woo nee naa la ci kanam tuuti seet moom pour nga jot ma ci problème lay doon.
Ah.
Wallahi wal qur'anu asim, du ma seex, man du ma waxantu. Lu ma la wax ci siraatal mustaqim laa ko teg.
Ci siraatal
Waaw, ci siraatal mustaqim. Bu la neexee bàyyil ba émission bi jeex nga woo ku la neex, nga teg téléphone ba muy waaj a jeex nga teg téléphone ma seetal la.
Non, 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 xaaral rek.
Waaw.
Naa ko lijjanti Xaaral rek, naa ko lijjanti léegi.
Wooteel, wooteel.
Billaahi, damay woo guerrier goo xam ne ko ku faalewul dara la ko wax. Waaw, kon daal seet kuy dugg ci sëy, kuy dugg ci teere kër.
Maanaam lu mën a doon rek. Boo ma woowee incha Allah naa la ci xoolal. Bu la neexee bul ma jox sa tur, bul ma jox sa tur waajur wu jigéen.
Dina la ci xool. Ah.
Ak koo mën a doon nag. Waaw.
Nan ko jotee?
Non, du ci man, du ci man de. Maanaam du ci sama jëmm ji.
Waaw.
Ju xeebu ji, déedéet. Am na loo xam ne Yàlla moo koy defal nit ki, mais du ci man. Am na loo xam ne Yàlla moo koy def ci doomu aadama bi muy branchement ci moom. Waaw.
Kon jeex na, nan continuer, dinaa jot kenn léegi. Maa ngi woo gars yi, gars yaa ngi nelaw, xam naa quoi. Léegi nag ñu ñëw ci kon kër ak terrain, ku muy jënd oto.
Déggoo li ma la wax. Bépp jafe-jafe bu mën a doon bu la gàllankoor, boo ma woowee moom maa ngi fi.
Yaa ngi.
Waaye yombul nag. Waaw.
Yombul.
Waaw.
Jeex na kon. Sëñ Abdou Lo, léegi nag ñu ñëw ci da nga yor benn laax, sangatu laaxu cat. Laaxu cat moom lan la demee? Laax bu neex la.
Waaw, Maanaam
laaxu nëtëri la, laaxu soow la, laaxu daqaar la, laaxu lan la?
Maanaam sangat boobu.
Waaw.
Maanaam day ànd ak loo xamante ne nii cafaay lay doon.
Cafaay.
Watiini ba suuf.
Watiini ba suuf.
Am na loo koy booleel loo xamante ne benn sunguf boo koy booleel. Nga laaxal ko nit ki mu lekk.
Watiini ba minal jannati wan naas.
Watiini ba minal jinnati mën naa si. Xam nga ne loolu yombul.
Yombul.
Waaye léegi da nga koy bindal nit mu jox la 5000. Yow watiini mu la ko doon bindloo ba minal jinnati wan naas, loo may fayeeku?
Waaw, gis nga de.
Ah waaw, léegi da nga koy bindal nit ba mu jeex nga jox ko laax mu lekk ko pare jox la 5000.
Yëpp na la de, yëpp na la te man de waxuma la dara, alam tara kii rek, alam tara ba fee rek mën na 10 saar.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, day kii.
Am na waa ju ma fi bindaloon 50 yaasin.
Waaw.
100 000 francs la ma jox. 50 yaasin mën da nga koo mën a bind ci 3 fan yow.
Waaye de 50 yaasin kay kooku binduloo bu pare bu wéradee lu ko dal moom la.
Waaw, mi ngi noonu. Kon kooku xoolal, kooku nga jox ko 10 000 wala 20 000. Waaw, ci koo xamante ne normalement 800 000 ba 1 million la la waroon a jox.
Tuuti na ci.
Yow loo xamante ne ni yow leer na la yaasin ni mu toll nga bindal ko nit, moo tax man yu bari dama koy bëgg a bàyyi.
Da nga koy bëgg a bàyyi.
Waaw, yu ci bari am na yoo xam ne ñu ñàkk fayda yoo xam man dootuma ko liggéey.
Ama lii li mooy fàttali jamono yu metti, benn famille bu sant Dieye, ay code la daal. Mais loolu dafa am sam benn xarit bu ne Xaadim Fall, mi ngi dëkk Touba Guédé. Xaadim Fall yor waxee yu bari, est-ce que matul 100 waxee, jox ma ko ma téye ko. Boobu nag ñu ngi jóge daara ñëw Dakar, Dakar dëgër, affaire yi tër, ma téye waxee yi ne lii moom tekki gi war na ci mën a basé wu daal. Mais ñu téye waxee yi, benn waaye bu ma doon jàngaleel cours domicile muy di ma jël am yu ma jox rek. Benn jour mu am lu ma ne ma soxla naa ay ñaan daal, ma jékki-jékki bind su ma am sala ay tukki si bind sama mbir jox ko. Waaye daal affaire yi dox ko ma affaire yi bi mu doxee nag ma xëy xoolal benn jour rek kii ko jël waxee jox ko ko saa joxuma dara nag. Waxee ba mu ko sangoo daal rewe naa est-ce que du fa la tàkke ba léegi. Maa ngi dégg waykat yi di ko way, mi ngi ci gouvernement Macky Sall bi, mi ngi kii Chinois, mi ngi kii Waaye bi ma dajeeg sa wóoram rek comme boss, parce que chauffeur bi moom laa tegoon boss bi. Après ma naan ko sa numéro diw ji laa amatul, ñemewu koo joxe. Te man bu ma bëggee xam-xam naa fan laa koy fekk, am numéro jot ko léegi, du problème. Mais moo tax nit da ngay ñeme sa patron tamit, parce que kii li ma séq ak moom sa kanam la ma lay laaj numéro ngay xel ñaar, mooy loolu. Mais waxee daal xam naa ne Xaadim Fall bu ma ko joxoon ñàkk na, man ñàkk naa, waa ji gañe na moom. Moo tax côté Téeméeri wax.
Waaw, mooy Mooy li nga laaj léegi sëñ bi rek.
Waaw.
Da nga koo laaj ne ko maanaam ndax nit mën naa def loo xam ne xam nga yow loolu boo ko mënoon dindi, est-ce que doo ko dindi?
Doo ko dindi.
Waaw, mi ngi noonu, nit yenn saa yi nga def loo xam ne doo ko mën a dindi.
Doo ko mën a dindi.
Mais man de lu ma la defal boo dof dof loo ma duma la rek.
Nga
Man kay duma ci boole, waaw, boo yoree sa xaalis sax doo ko jariñoo.
Waaw.
Waaw, wala boo toll yaa ngi ciy tolof tolof.
Yow doo sëriñ bu lewet daal.
Man daal déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man daal bu ma kenn laal rek. Du ma laal kenn, am ci kenn soxla.
Kon daal laax bi moom jàpp ne Laax bi daal moom na jege brique kon.
Waaw.
Waaw, mais
Ah, en tout cas daal ku ko bëgg moom li ngay wax naan di nga ñuq xam di nga jot.
Di nga di nga ñàkk, di nga ñuq.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Mais Waaw.
waaye boo ko lekkee moom, Wàllu cat lu nit di wax dong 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 ak lu ñu la mës a def ci àdduna, liggéey lu mu garaaw garaaw garaaw, tàqali koo gaag.
Waaw. Mais na laax bi nag moom bu nit ki joxee ñaq Waaw, yaa Neexaay bi yaa ko res say saf suukar.
Laax bi bisaab lay àndal. Laaxu bisaab lay doon. Waaw.
Waaw.
Waaw, kooku moom amul neexaay bi yaa ko res. Laax moom ku ne xam na ne bu amee la suukar ak bisaab moom neex na, mais alxuraan yi ñu koy laaxe moo tax.
Waaw, moo tax, ok.
Saafara si moom lañ koy laaxe, ndox du ci dolleeku. Waaw.
Day tàng tamit.
Waaw, day tàng boobu boo yàkkee rek ajo da ngay commencé.
Am na dolli ñeex tamit wala?
Waaw, non, boo xasee kii bi kay da nga koy def loo xam ne di nga ko mën a lekk.
Waaw.
Da ngay def loo xam ne leer na ne lii du des.
Amul desal ah.
Non, amul desal moom, da ngay def loo xam ne leer na ne lii di nga ko mën a lekk, nga lekk ko.
Kudd lañ koy lekk wala loxo?
Kudd lañ koy lekke wala loxo, loo ko ci lekke baax na.
Loo ko lekk.
Waaw, ndax kooku moom aar nañ koo pare. Yow Seex, yenn saa yi li ma bëggoon a la gën a leeral mooy yenn saa yi nga gis doomu aadama yi jox nit sangat ba pare, avant ngay jox nit ki sangat bi, sangat bi yàqu na. Xanaa xamoo ne jigéen bu setul boo ko joxee sangat di nit mu yàqu ko. Te bëri na jigéen ñoo xam ne ay GP lañ tey, boo leen joxee sa garab tey setu ñu yàq sa garab.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim. Am na rab yoo xamante ne nii tey jii donc boo tegoon sa garab fii bala nga koo sangoo ñu def ci la nga ciy def, ngay sangu ndoxum kese ngay sangoo. Garab dañ koy aar, garab dañ koy sécurité ba nit ki mën cee jot sangoo ko tàkk. Waaw, waaye yow da ngay gis kuy sangu di gën a dellu ginnaaw, kooku lu tax muy sangu kon ak xaalis ak ñàkk xaalis Waaw.
ak sangooy garab ni mu méttee. Ah, léeg-léeg xel gi du neex.
Ma ne déggoo li ma la wax, sedd bi nekk Europe sax ci raw. Nit dalay woon naan la ndax ma tàngal garab gi, da nga koy yërëm rek na ko tàngal ko, mais dalay leer na bu ko mënoon a sangoo noonu moo gën a baax.
Ousseynou Ly, Sayer Fall, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, Mami Dafa seetaan direct laa bëgg. Ah, kon daal laax bi moom.
Laax bi moom doy na war. Seex, ku ko ñam moom xam ne doy na war, du ay wax ni pour ree.
Mais ku nekk Europe bëgg laax bi mu nu muy demee?
Maanaam ku nekk Europe bëgg laax bi, saafara bi laa lay yónnee ci biteel, bu ñëwee nga jënd sànqal laaxal ko sa bopp.
Ah, wala nga wutal ko fi sangal mu defaral.
Wala mën naa ko wutal, moom mooy wutal boppam, man wutaluma kenn. Man moom du ma la ñaanal pare di la wutal yenn yi di la ko yóbbante. Wax ko say bokk buñ nekkee fi, buñ fi nekkul nga seet ko la ko defal.
Ay sëñ Abdou Lo daal, kon émission bi neex na bu baax a baax a baax a baax.
Dugg marché moom di la jëndal ay noflaay ak géej yooyu.
Waaw.
Te ñaanal la ba pare te daanaka joxoo ma lu ko jar. Kooku moom du ma ci fekk. Xanaa xamoon ne yenn saa yi nit ki ñaanal la ñaanu 5000.
Ah.
Barke alxuraanu karim, ñaanu 1 million, ñaanu 5000, ñaanu 500 000 am na. Parce que tey boo joxee sëriñ bi 500 000, kii jox ko 5000. Dalay leer nag ko jox 500 000 lay gën a ñaanal bu la waxee dëgg. Waaw, ah, 500 000 ak 5000 dañoo bokk. Ki la jox 500 000 kay defal ko ñaanu 500 000, junni ñu defal la ñaari junni, junni moom dañ lay dànq, 500 000 moom dañ lay taal.
Da lay taal.
Waaw. Waaye da ngay gis kuy dee dee, maanaam Cheikh, damay wax lu am solo nag.
Waaw.
Maanaam nga bàyyi ko xel li may wax
Alors soxna si, wuy ma, bul wax sa tur, ah, bul wax sa tur, damay def émission nii, dama am ko ma lay passe mu seetal la en direct, dégg nga? Dégg nga, déglu ko, da lay seetal en direct. Abdou Lo la tudd, déglul.
Waaw.
Lu amul rek ne ma amul, dégg nga? Bismillah.
Soxna si, ñu ngi lay siyaare. Ndaka yi tey ba yaa ngi ci jàmm?
Teel.
Waaw, damay def émission nii maak Cheikh Talif.
Waaw.
Waaw, yow nag borom tur nga.
Waaw.
Maanaam ku ñuy tudd lu baree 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 nga. Waaw, cat tamit aussi sonal na la ci sa yaram torop. Bëri na looy laal tey loo xamante ne nii dalay leer na lii dafa waroon a sotti, mais da nga koy laal du sotti. Bëri na ñoo xam ne nii dimbali nga leen tey, wan nañ la ginnaaw, wor la. Waaw, bari na ñoo xam ne jàppale nga leen ba ñu taxaw ba mu leer na bu ñu fayoon naar bi xoromam tey, bu la neexee mën ngaa tëddi nelaw. Waaw, ba lijjanti maanaam soxlay jàmbur tey mu sotti moo gën a yomb ka nga lijjanti sa soxla mu sotti. Waaw, bari na lu la nit di dig loo xamante ne nii tey war na la ko mën a jox, mais du la ko jox. Waaw, nit di dig na la ba tàyyi na la samedi wala dimanche, boo moytuwul dana mat un mois wala 2 mois.
Bari na loo xam ne tamit aussi da nga koy lijjanti mu xaw a yeex, jafe-jafe yaram yi moo koy waral.
Moom am na jëkkër wala amul jëkkër?
Non, foofu moom yegguma fa, kooku moom moom la concerné, mais man li ma koy wax nii, li nekk ci Li nekk ci yaramam laa koy wax.
Léegi am na doom wala amul doom moom? Waaw.
Li nekk ci yaramam laa koy wax. Maanaam. Mais man daa am doom ak amul doom, man kooku concerné wu ma. Parce que am na gaam boo xam ne bu ma fa duggee rek ba moytuwul ma tàng te damay ëppal.
Ndax da ngay ëppal, ah, kon baax na.
Waaw, boo moytuwul ma tàngal te damay ëppal.
Ah, ok.
Waaw, te li ma la wax xam naa ko.
Xam nga,
Waaw, nañ yam foofu nag ba keneen nga paasal ma keneen.
Léegi Lan moo des ci lim la wax lépp am na.
Waaw, léegi jafe-jafe yaram bi laa bëgg mu wax ma ci ma xam.
Jafe-jafe yaram.
Jafe-jafe yaram bi wàllu gàllankoor la. Waaw, dafa am rab boo nekk la, rab bi mi ngi logé ci tefes, ci tefes la logé, mooy rawxaan bi nga àndal yow mu di la protéger, mi ngi logé ci tefes. Tefes gi mu logé nag moom am na fa ay njaboot. Waaw, am na fa ay njaboot, mais njaboot yi du say njaboot yow, njabooti boppam la. Waaw, mais rab bi moom bëri na lu mu lay gàllankoor ci sa wàllu yaram, jafe-jafe yaram bi, rab bi moo lay gàllankoor ci sa jafe-jafe yaram. Mais nekkul loo xam ne yow yaa ko teg sa bopp. Maanaam bëri na looy lijjanti mu sottiwul, moom moo koy waral. Bëri na la nit di dig du la ko jox, moo koy waral. Yenn saa yi nga yor xaalis doo xam fu mu jaar, moo koy waral. Waaw, loolu laa la bëgg a expliquer nga xam rab day yàqal nit lu baree bari. Bi ci des mooy wàllu cat, nit dina la gis fooge la loo xam ne nekkul ci yow. Foo soloo ba génne nit ñi yaakaar na milliardaire bu dul jeexal nga. Waaw.
Barke Rasulullah, benn ci moom ah.
Waaw, ñaar yi mu wax ne moom bu dee jafe-jafe yaram bi moom wax na ci dëgg. Bu dee wàllu cat bi wax na ci dëgg. Bu dee maanaam nit ñi liñ la yaakaare. Loolu moom dëgg.
Rab bi tamit.
Yaakaar ba dara te fan ko yóbbu eggul foofu. Waaw, mais wàllu rab bi moom xaw ma ci dara, xaw ma yooyu, loolu moom wóoruma, waaye daal xëy na bu dee rawaan wala wàllu kii moom am na, wàllu rab daal am na moom.
Am na. Kon li mu wax lépp kay am na. Amul leen loo ko bëgg a laaj.
Ndax am na leen lu ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Waaw, léegi ndax dama ko bëgg a laaj ndax rab boobu dina dañ ci nit wala du dañ ci nit, loolu bëgg naa koo xam.
Mu ne rab dina denc ci nit.
Waaw, maanaam rab bi nga xam ne yow da nga koo judduwaale mu ànd ak yow, kooku moom man bu ma la waxee mën naa koo dindi, mënuma koo dindi, damay wax lu ma neex. Mais rab bi nga xam ne daf la dab dugg la di la yàqal, kooku mën nañ ko dindi gratuitement. Kooku du def sax 5 jours ci yow. Maanaam comme rab bi nga xam ne moom da nga ko judduwaale mu ànd ak yow, ngay tëdd, ngay yeewu, ngay fanaan, bokkul ak rab bi nga xam ne nii dafa nekk ci tefes gi logé fa, yenn saa yi mu ànd ak yow, yenn saa yi mu bàyyi la, yenn saa yi mu absent ci yow, yenn saa yi mu ñëw, bokkuñu. Rab ak rawxaan nit ñi dañoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi. Waaw, rawxaan ak rab mi ngi mel ne maanaam pël ak tukkulóor, noonu la mel rek.
Barke Rasul.
Léegi yow bi ma yàqal ni rawxaan la wala rab la wala?
Maanaam li lay yàqal, rab bi logé moo lay yàqal, mais rab bi nga àndal mu juddoo yow, sa rawxaan daf lay protéger ci lu bari. Bari na lu la nit di def wala lu la nit tey jii di fooge wala gémmiñ gu bon wala dara, moom moo la ciy génnee. Mais del faral di génnee ginaar gu weex chaque jeudi. Waaw, sarax boobu nag 20 000 la, waaye may naa la ko chaque jeudi.
Waaw.
Del génnee ginaar gu weex, boo ko defee léegi nga gis say mbir changé, man maa la ko wax.
Ginaar gu weex da koy yónnee kër ga ñu togg.
Bu ko neexee mu non, da koy saraxee.
Waaw.
Waaw, góor la koy jox.
Góor la koy
Waaw, boo ko joxee jigéen rek mën ngaa yàqule nag.
Dégg nga.
Léegi ma laaj bu dee wàllu seytaane maanaam.
Cheikh, kii mi ngi jeexal sama temps bi.
Waaw. Xoolal keneen ah après ah.
Coupé ko, mi ngi jeexal sama temps bi, nañu waxtaan ci suñu wàll yi ba pare.
Allo sir. Allo. Saa yi damay def tegtal nii am kuy kii en direct, ah, c'est en direct. En attente la def ah.
Cheikh.
Waaw.
Nañ dem ci lii ba pare.
Noonu kii kay moom waa jeex na, ñu dem ci lii, xaaral ñu àggale kii rek, kon bu seetluwul sax ñu bàyyi noonu dem ah. Allo Sayer, allo. Waaw, saa yi damay def émission am kuy seet en direct de, ne ma wool ku la neex ma seetal ko en direct, moo tax ma testé la. Waaw, bisimilah sëñ Abdoulo, bisimilah kii Sayer Fall la tudd, waaw.
Sayer Fall.
Waaw, bisimilah.
Danaa da nga bëri loo koy tudd.
Waaw, dama koy tudd, sama xarit la, waaw. Sayer, déglu ko kon ah.
Sayer, ñu ngi ziar, naka yi tey?
Bisimilah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Bisimilah, tegtal en direct, waaw.
Waaw Sayer, yow de wax dëgg yàlla nit ku baax nga. Waaw, bari na tamit yitte yoo xam ne yaa ngi koy def ci nit ñi te bëggoo ku ko wax. Bari na ñoo xamante ne nii tey jëflante nga ak ñoom lu baax, dañoo wëlbatiku war la fay la lu bon. Waaw, maanaam am na tamit aussi lu lay yàqal loo xamante ne mi ngi ci yow, mais lim lay yàqal yow doo ko xam.
Maanaam dana la yàqal ci sa wàllu am-am, ndax tey boo waroon a am 1 million wala 2 millions wala nga ba bëgg a gagné procès, da ngay jekk-jekk génn sa procès ba da ngay maanaam day mel ne yow dafa am loo ko yàqal te doo ko xam. Bari na looy lijjanti du sotti. Wàllu jafe-jafe boobu nekk ci sa yaram moo koy waral. Yenn saa yi di nga jëflanteeg nit, nit ki da lay wor. Waaw, da nga jàppale nit ba ne kii moom ma nga ca kaw, kii ku baax la, kii ku nii la, mu wan la lu baax, day xëy xëy rek wor la. Defal nga nit teraanga ba tàyyi mu fay la lu bon, loo xamante ne tey bu doon teraanga jooju mën nga koo jëlaat, di nga ko jëlaat. Waaw, bari na lu la nit di def loo xam ne ginnaaw Yàlla sa liggéeyu ndey moo tax dalu la. Waaw, bari na ñu la teg bët ñoo xamante ne nii ginnaaw Yàlla sa liggéeyu ndey moo tax liñ lay def egsiwul ci yow. Waaw, boo mënoon nag chaque semaine bu ne boo ci mënee saraxe juróom-ñaari mburu baax na, nga di ko sarax ay xale yu góor ñoo xam ne motagu ñoo am bàkkaar.
Chaque semaine ban jour?
Non, semaine bi rek jour boo ko ci def baax na, kooku du saraxu waxaat, man maa la ko gisal rek wax ko. Waaw, juróom-ñaari mburu boo ko mënee jox ay xale baax na.
Seydou, amoo loo bëgg a laaj? Loo xam dugg fa. Waaw.
Waaw, ndaxte instant yii nii dama nekk si beneen, dama génn dëkk bi ma nekk, maa ngi ci beneen dëkk.
Waaw, yaa ngi Séville.
Maa ngi si beneen, waaw, si ay tolof tolof yu xaw a jaaxal trop, ndaxte bi ma ñëwee ba léegi nii, wax dëgg Yàlla, buntu bu ma laa moom mu nooy, mais moment yi ñu nekk daal dañoo nekk si ay.
Parce que moom corona bi yàq képp.
Waaw, maanaam mais waxuma la corona bi de, mais am na jafe-jafe yu nekk ci doomu aadama bi. Nit li ñuy wax naan xam nga boo wéerul sa bopp nit ki du xam li nekk ci yow. Mooy dëgg, mais sa yaram boo bëggee dégg dëgg, sa yaram ay jafe-jafe la am, wàllu gàllankoor moo nekk ci sa yaram. Maanaam gàllankoor bi dafa yàgg te maanaam yow xamoo ko. Waaw, lu mu gën a yàgg nag mën naa gën a metti. Waaw, mais nitu wërsëg nga, sa wërsëg yaatu na, sa wetu ndeyjoor gi moo tëju, wetu càmmoñ gi tijjeeku, moo tax loo yor du taxaw. Joxe rek, loo yor da nga koy joxe. Maanaam da nga yor dara sax mu mel ne dalay déranger nga jox ko nit. Wallahi wal quraan waasi, man ngaa yor 100 000 francs jox ko nit toog. Waaw, te boo paree pourtant loolu nga jox yow yaa koy gën a soxla. Waaw, maanaam jafe-jafe yi nekk ci sa yaram da ngaa tëju fi mu toll nii, maanaam da ngaa tëju rap rap rap, loolu moo waral bunt boo fëgg pour mu tijjeeku problème lay doon. Waaw, nit dina la dig dara sax mais pour mu jox la ko problème lay nekk. Waaw, maanaam man ngaa waxtaan ak Seex Taalif ba mu ne la maa ngi la koy dugalal ci war bi léegi, fekk Seex a ngi nelaw. Waaw.
Moom nit ku ñuul ak nit ku weex ku gën ci moom?
Maanaam boo mënee am nit ku weex nag moo gën ci yow. Waaw, maanaam nga jëflanteeg tubaab mu réussir moo gën a yaatu nga jëflanteeg nit ku ñuul mu réussir, ndax nit ku ñuul moom day wor. Waaw, maanaam jafe-jafe yi nekk ci sa yaram laa la wax de, boo ko dindee amul kenn koo xam ne danañ ko tudd ñu koy wax ci borom xaalis te tudduñu la fa. Kooku amul werante, man duma waxantu. Seex a ngi nii, bu la neexee defal signature contrat nga yónnee ko Sénégal ma signé. Li ma la wax bu amul nga yóbbu ma ci yoon. Waaw, maa la ko wax. Ayo, temps baa ngi dem.
Barka Rasulaay sa Tektal en direct, ah, Tektal en direct, barka Rasulaay ni waa Sévi yëpp, ah, ci kanam. Jaayam xewal dikk loraange dakk. Tektal sëñ Abdoulo, Tektal bi ma ko def damaa xiifoon, damaa sonnoon, mais instant bi xiifatuma, sonnatuma, maa ngi ci forme bu baax a baax. Kon nag ñu continuer ci laax bi. Bu ñu jógee ci laax bi, sëñ Abdoulo, ku bëgg am laax bi di nga ñoq, di nga ñoqi. Léegi nag dañuy ñëw ci sangatu neuf xal yi.
Seex, yaa may tàngal de.
Neuf xal yi.
Maanaam Gis nga neuf xal yi.
Neuf xal yi. Waaw.
Kooku da ngay boyal xal yi ba pare.
Waaw, ba mu boy.
Boo boyalee xal yi ba mu boy ba tàng jër.
Waaw.
Maanaam ba nga xam ne boo ko dugalee ci ndox mi di nga yëg ne maanaam mi ngi sens.
Mi ngi saas.
Maanaam ni muy sensé ci ndox mi.
Waaw.
Yow noonu ngay sensé.
Ah.
Waaw, maanaam ki koy sangoo.
Koy sangoo.
Ni xal yi tàngee woon mu dugal ko ci mu fay. Mu dugal ko ci mu fay. Maanaam lépp lu nekkoon ci yaramam noonu lay fayee ba jeex tàkk, maanaam day yëkkati ko waaye dellu ginnaaw.
Muy liggéey buñ suul ci armée lépp lu mën a
Li lu mën a maanaam bu doon liggéey buñ suul 40 ans, boo ko sangoo mu deñ. Maanaam liggéey ba fañ ko suul day toj. Ak fuñ ko mën a ngeganaayal ci bopp néew lu mën a doon.
Bàyyi xel fa nga nekk ci Waaw.
Maanaam gis nga Seex. Seex.
Waaw.
Man boo ma fekkoon ma tëju werd barke alquraan karim, boo ubbee sama néeg da ngay daw.
Ah.
Man maa la ko wax, man amul Maanaam déggoo li ma la wax, amul werante.
Man da ngay mel ne am kii sa
Man yooyu du ma ci werante.
Da ngay jàng wala?
Déggoo li ma la wax, man bu ma werdee ba tàng jër, du ma génn.
Waaw.
Damay toog ba sofaal bi wàcc ma doog a génn ndànk. Samay soxna sax xam nañ loolu ci man. Yenn saa yi damay mel ne koo xam ne ëpp na daal gaynde. Waaw.
Jeex na.
Te fekk na Yàlla xam na ne maa gën a sax oyof mbaxana ñi ñuy teg ci barke alxuraan.
May na moom far nekk gaynde sax. Non, yow Nit maanaam ko nit bu xasee ragal gàcca, ragal defet, bëgg victoire rek, Day neex a jëflanteel te man loolu xam naa ko ci moom bu baax a baax.
Waaw.
Kon sangatu neuf xal yi.
Ma ne la Seex.
Waaw, tamit nit ki ñàkk wala mu ñu. Waaw.
Seet en direct.
Waaw.
Ku ma mën a woo ci àdduna, président sax moo woon ma wax ko li muy fanaanoo tey. Waxuma la maanaam comme nday fanaanoo loo def, maanaam naa ko wax li nekk ci moom, na ko lii ak lii ak lii. Man mën naa laa seetal jox la sax yow, boo ko defee yëkkati ko.
La ilaha illallah. Abdou Lo ngoog ci Tektal, toog leen foofu rek. Sëriñu Tektal yi yamu ñoo ñu jaarul Tektal de. Tektal ñu am qualité ñi la, ñu am njëriñ ñi, ñu te dañuy fiix ci wàllum am-am nag teg ci.
Man Seex Maanaam bu ma jaaree fii, sama xel day dal, ndax xam nga lu tax?
day bàyyi. Waaw. Waaw.
Man damaa tiit nga woo ma ne di ma kalaa nit di na ma nit kalaame naa ak yow. Man loolu laay tiit.
Musul am.
Barke alquranu karim.
Musul am.
Ba ilaa yawmil qiyaamati nit di ma kalaame fii boo moytu.
moom Lu ko nekk ci moom jeex na ma jabaate.
Maanaam gis nga nit ki Am na luy nekk ci moom loo xamante ne boo ko ko waxee moom day yaakaar ne da nga bëgg sax ci moom dara, fekk demewul noonu.
dëgër gi, waaw.
Nit ki am na loo xam ne boo ko bëggee faw nga def différence, parce que am na loo xam ne bu yàggee ak yow, nit ki dindil la ko, mën na ci loru. Mais li ma laaj, li ma ko laaj moom bu doon jox na ma ko, kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Waaw, mais maanaam dafa am loo xamante ne li ma la wax sànq rek.
Sacrifice yi nga bañ a jël.
Waaw. Voilà, yow laay ba yug diis yooyu, yow laay bañ a jël, te boobaa dana ma gaañ. Man sax du ma gaañ, ndax protéger naa sama bopp moom. Man moom ku dal sama kaw di nga yëg ne dal nga ci kaw sëñ Abdou Lo, amul werante. Ak ku mën a doon, boo dalee sama kaw di nga yëg ne dal nga.
Léeg-léeg li yow ñiy jékki-jékki di dal ci kaw sëriñ sépp nag, mën ngaa def loo xam.
Waaw, maanaam ñii dal ci kaw sëriñ si.
Waaw.
Bu dee sëriñ si dañoo jubul, am nañ droit dal seen kaw. Man su ma jubul, ku na nit ñi dal sama kaw, mais man li may def xam naa ko. Man naa ko, maîtriser naa ko.
Waaw.
Maanaam mi ngi mel na yow ni nga maîtriser sa iPhone bi dugg fu la neex, noonu laa amee code yoo xam ne bu may ñaan fu ma neex lay dugg.
Barke Rasulaay, Penda Fall, Ousseynou Ly Allemagne, ñaari jaw instant bi métro yaa ngi tàng. Sénégal yi ñu jàpp leen ay dof, ndax lan la Abdou Lo la di seetaan ba yëkkati ko ak Tektal TV. Kon émission baa ngi neex bu baax a baax. Ma joxaat le numéro Abdou Lo: 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 09 91 99. Abdou Lo nekk ci Tektal, ak niveau bi yëkkati ko ba mu gën a kawe, adduna bi di ko coow, Tektal bi tàng, ñu defal leen ko en direct nii. Gars yi commentaire yaa ngi nii, lu ne leen ñu ngi koy bind ñëpp. Commentaire kat yi négativité ñi ñoom waa ji da leen teel a wax lu leer, nee na ku bëgg continuer ñàkk geeg yooyu rek, continuer di wax ci moom, te moom du boole ci ñàkk nag ak ki duma la boole ci. Nee na.
Man kay dama lay fay ba pare na pat sama ruq. Waaw.
Man dooma ci booleel tamit ñi nga xam ne que dañuy yor lu mel ne site internet Tektal, teg bët Tektal, léeg-léeg ñooy dugg ci commentaire di ma wax lu ne. Ñooñu tam boole na mu
Seex, si sit siru la rek. Sit Siru dong la, boo roccee siru bi mu fay.
Waaw. Waaw.
Sit boo gis am na siru, mais siru bi boo ko xamee, boo ko roccee sit bi fay. Yàlla xam na ko.
Tektal.
Da nga dox ci mbedd sax dékk nit micro, xale bu ndaw di wax ak yow, day continuer.
Di continuer. Waaw, léegi ñooñu ma teg bët nag, jàpp ma rek di ma commentaire
Non, teg bët ci nit, teg nit bët sax.
Waaw.
Baax na ci ka nit ki, c'est que xam nga maanaam ki jiitu la ñuy sànni xeer.
Non, léeg-léeg déggoo li ma la wax de, maanaam say wujj parfois dañ lay defal commentaire yu négatif.
Waaw, commentaire yu négatif ya, déggoo li ma la wax, man daal xamoo si yow, waaye man ku ma commentaire wala négatif ma duma la.
Ah mais sa
Boo ma joxee xaalis ma duma leen.
Dégg ma te am nga.
Yow boo bëggee ku commentaire ci yow ma duma ko, fay ma.
Ñan laa lay fay? Danaa ko fay léegi, ko commentaire mu duma ko duma yi rëq.
Cheikh, man ba maanaam waxuma la duma, damay jël yar duma la de.
Waaw, non, dofuñu, xam na ak ñax.
Maanaam ci baatin ci laa lay duma. Bu baatin nag bu ma ko waxee nekkul na gis nga man du ci man, du ci man.
Ci li nga
Fukki nit yu bokkul mën naa leen a seetal léegi nii. Fukki nit yoo xam ne kenn bokk ceeg sa morom foo nekk, kenn bokk ceeg sa morom foo dëkk. Waaw.
Jeex na kon. Abdou Lo nga kon daal léegi neuf xal yi moom lan mooy njëriñ bi?
Neuf xal yi daal moom lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama day formanté. Mi ngi mel ne téléphone boo jël rek supprimer li ci nekkoon lépp nga installé waat bees. Noonu laa ko mën a expliquer pour sénégalais yi mën koo comprendre.
Barke Rasulullah, non, Tektal ma neex da koy formaté ah.
Day maanaam formanté rek.
Jeex na.
Waaw, neuf xal yi moom képp ku ko bëgg.
Waaw.
Moom mooy formanté.
Di nga ñë wax.
Moom li nekkoon ci sa yaram lu mu mën a doon, muy cat, muy ngelawu saytaane, muy rab, muy jinne, lu mu mën a doon moom. Mais nag moom doxul ci wàllu kii moom yokkute. Bu dee da ngaa bëgg yokkute moom day am beneen ubbeeku bu ciy ànd.
Ah, kon ñu ñëw càng sangatu fuuf.
Waaw.
Sangatu fuuf mooy la.
Waaw, fuuf moom ñëpp xam nañ ko. Fuuf moom mooy lu ñëw ne fuuf.
Lu ñëw ne fuuf.
Waaw, maanaam li naa maanaam boo ko sangoo.
Waaw.
Lépp loo xamante ne nii maanaam nit dig na la ko.
Waaw.
Boo maanaam wala ngay xëccoog nit.
Waaw.
Maasale nga.
Maase na.
Amul koy taxawal di xëccoo wala lii wala lee wala place.
Waaw.
Wala nit ngeen war a jotandoo tey 500 000, 500 000 yi kenn ko ci war a jël.
Waaw.
Boo sangoo sangatu foofu gi yaram ko
Yow xanaa sa la ngay laaj 500 000 la tàmbalee.
Man non, man moom wax dëgg Yàlla Seex, est-ce que nit ma sama jox 500 000? Man.
Waaw.
Xuloo naa feeg nit daal, waxtaanoon nañ ci benn affaire ba d'accord 5 millions, xuloo nañ ci.
Xuloo nañ.
Delloo naa ko xaalisam.
Ah, nga delloo ko.
Ndax man bëgguma ku ma yab, bëgguma ku ma soññ. Man boo ma wóoloo jox ma sa xaalis danga may baax.
Baatu moo ñu bëgg Di la ñaan lu mel.
Ma liggéey. Maanaam sama pare man kenn dama dul teg ay taxe.
Waaw.
Maanaam yorum moto di ko dawal moo ma gënal di dawal rans boo xam ne sa xel du dal. Man loolu dama ko def. Man damaa nekk ci yooyu. Man nitu daara laa, tool laa xam, bay laa xam.
Bay nga xam.
Boo ma naree teg fitna dong ndaxub xaalis ma delloo la ko.
Nga delloo la.
Jeex na.
Jeex na kon. Abdou Lo léegi sax Waaw.
Fu ma toll moom. Maa ngi réservé loo xam ne boo demaa sama xaalis rek ma delloo la ko.
Ah.
Waaw.
Man gis naa la léeg-léeg nit envoyé la xaalis nga bañ ko récupérer wala nga récupérer ko téye ko di xaar moom ndam ba.
Amul werante. Waaw, ndax xam nga luy problème bi?
Waaw.
Ndam dafa neex. Gis nga am na benn booy boo xamante ne mi ngi fubal, ndeysaan xale bu ndaw la. Bi may xamante ak moom sax dañoo xamante ci par hasard ci yaayam nii lañ xamantee. Ñaanal naa ko ba fi mu toll nii defal nañ ko ñaari contrat, na ko décider bu la neex. Vocal baa ngi nii, du ma wax loo amul résultat.
Waaw.
Déglul vocal bi.
Abonné leen Tektal TV de.
Xaaral, xaaral.
En direct la ñuy def nii. Ousseynou Ly, woon naa la nag pour ñu seetal en direct, jotuma la. Ah, Mami Dafa bëggoon naa la woo ma rus la. Fat Diop ngay nelaw Amérique. Bismillah.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, lépp luñ ci séntu Yàlla defal na ko quoi. Affaire yi moom wax dëgg Yàlla depuis bañ dalee jëflante moom fan yi moom wax dëgg Yàlla damay am proposition yu bari moo tax quoi. Maanaam bi ma amoon noonu sax fan yi damay amaat yeneen proposition, mais puisque taxawagul woon yooyu noonu moo tax waxaguma la si woon dara. Parce que tey jii rek maa ngi doon amaat benn proposition, maanaam benn waay may proposé soit Ukraine wala Pologne foofu noonu benn club. Donc fan yi moom wax dëgg Yàlla ma dalee jëflante yow ba léegi damay am proposition yu baax. Moom affaire yi moom taabul naa dox macha Allah.
Neex na dem Real.
Waaw, proposition fi mu toll nii moom mooy tànn de.
Mooy tànn.
Maanaam dañ ko maanaam da daan wër pour ñu tànn ko, léegi nag dañ koy wër pour tànn ko.
Mu tànn.
Waaw.
Barke Rasulaay. Moom mbaa du dee ak K wala.
Maanaam Cheikh.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii tëju nga.
Waaw.
Ñëwal ma ubbi la.
Ubbi.
Li may wax nii nag maanaam bu kenn man xam nga lan laay bañ.
Man nag lépp ngeen damaa bëgg lépp looy def ci lu Tàmbalee ci man.
Maanaam déggoo li ma la wax. Xam nga lu may bañ.
Waaw.
Maanaam sëñ bi toog na tegtal neexal tegtal li may neexal lii du neexal tegtal de.
Yow du nen.
Maanaam aal bu may waxe la.
Moom yow bu doon kii kay heure bi waxatuñ ko, bu doon neexal la rek.
Waaw, aal bu may ni may waxee noonu laay jëfe. Man boo ma fekkee ci sama àll dëgg dëgg dëgg, barke alquranul karim, boo indi woon ay millions na ma sëñ bi lii laa bëgg ma dàq la.
Nga dàq.
Waaw, man daal li may ñaan Yàlla moo yal na Yàlla suturaal ñëpp.
Yàlla su Waaw.
Waaye ku jëflanteeg man, bu soobee Yàlla dina la jox résultat.
Mais yéen ñi moom man maay doon kii rek.
Waaye déggoo li ma la wax.
Waaw, del jël.
Foo dem am na échantillon parfum sax ñu koy jaay dañ lay jox nga laal.
Waaw, jeex na.
Waaw, léegi danaa la jox échantillon.
Bi jeex na ko. Léegi kon bu ngeen gisee ma yokk Tektal TV yokk ñuy dem fu ne rek, sëñ Abdou Lo échantillon yi lépp ci man lay jaar bu baax a baax. Sangatu fuuf kon njariñ bi lan la moom?
Sangatu fuuf moom day formanté moom, li ma mooy li ma la wax rek, looy xëccoo nit.
Waaw.
Wala nga bëgg loo xamante ne tey fukki nit ngeen doon kenn ko ci jël.
Waaw.
Loolu daal wàllu xëccoo daal la ko tax Waaw, loolu moo ko tax.
Wàllu xëccoo la. Comme Sénégal bu mu neex mën na am fit dem.
Maanaam déggoo li ma la wax, kum neex loo bëgg a xëccoo laa la wax de.
Ñëw ci yow.
Maanaam xam nga nag man waxuma nit koo xamante ne maanaam yow jàngoo dara.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi may dégg, mënoo dama nekk foo xamante ne daal mi ngi mel ne tey nit nga ñëw rek fekk ko jàngul, déglu ma.
Léegi Waaw.
Maanaam damay wax mu leer.
Mu leer Dégg-dégg, waaw.
pour ñi nga xam ne amuñu dégg-dégg. Maanaam jàngoo dara.
Waaw.
Xamoo mënoo sax bind a.
Waaw.
Ñee la da ngay seere banque FIFA.
Waaw.
Loolu mënul nekk.
FIFA.
Nañ waxante dëgg, loolu mënut a nekk de. Man moom du ma fen kenn ndax bëggu xaalis.
FIFA.
Waaw, Yàlla may terale lu ne.
Waaw.
Gis nga dañ dul bàkku. Mais bu nekkoon dañuy bàkku wala ñuy wanew, billahi wallahi taalaahi bari nañu fiy bàkku danañ fay seeni làmp.
Dinañ fay si.
Barke alquranul karim. Mais ñun dañoo yar.
Ba pare am kilifa.
Ba pare dañoo am kilifa, lum ñu tere dañ koy baax. Lum ñu tere dañ koy baax.
Waaw.
Waaw, temps yi nag moom maa ngi ci samp, maa ngi ci wàllu samp goo xamante ne képp ku ma samp, bu soobee Yàlla simple la du yomb.
Samp, waaw. Waaw. Mais sampal ma Ousseynou Ly.
Waaw.
Mu jiitu tubaab yi Waaw.
Déggoo li ma la wax. Maanaam ku ma jëflanteel samp la.
Seer Fall
Am na sam man déggoo li lu ma bëgg seex lu may defal nit bu la neexee vocal maanaam enregistré ko nga témoin.
Barke.
Wala na la envoyé vocal yi nga denc ko bañ jëflante ba pare.
Léegi fi nekk na comme par exemple bu mën a santoon ni Fatou Diop ci Amérique, Sayer Fall Espagne, Ousseynou Ly Allemagne.
Mën naa leen a samp ba fa nekk ku ñëw ñoom lay jox cër bi.
Ñoom la jox cër.
Waaw, kenn du leen teggi.
Waaw.
Kenn du leen xeddi.
Jeex na kon.
Waaw.
Kon kay amul ah Ousseynou. Kon temps yi bu ñu ñëwee dina gën a neex, ñun ñu ànd Allemagne sax kon.
Waaw.
Ñu dem neex mu neexee foofu bu baax a baax, samp ma sëkk ah balaa ngay ñëw Allemagne fekk yëngal nga foofu ba pare tubaab yi ñëw.
Waaw, incha allah.
Jeex na kon.
Léegi sangatu xay bi nag nu mu demee?
Waaw, sangatu xay moom day ràbbaloog ay aaya.
Ay aaya.
Waaw, dafa am aaya yu am solo yu nekk ci alxuraan. Da nga koy ràbbale, da nga koy ràbbale ak xay mi.
Waaw.
Nit ki sangoo ko.
Nit ki sangoo.
Maanaam bu ko sangoo, lépp loo xamante ne nii nit da koy am ci wàllu am-am. Lépp maanaam tooke sax da koy dindi.
Tooke da koy dindi.
Waaw, nit koo xam tànk bi maanaam tey jii dafa dëgg liggéey. Wala tooke.
Waaw.
Wala waaye kuñ sol bu dee ngelaw saytaane moom du ko dindi. Am na beneen boo xamante ne moom moo koy recevoir. Mais maanaam gis nga ñaan Cheikh, sécurité ko da ciy am solo. Man dama koy faral di wax di ko waxaat. Parce que maanaam boo sécurité wul ñaan, ñaan gi nga ñaanal nit ki boo ko sécurité wul. Tey jii bari na ñoo xam ne nee nañ boo Dakar boo jégee fii xam nga lan rab bi yàq sa kii.
Yàq sa kii, waaw.
Lan moo ko waral? Ñàkk sécurité.
Ñàkk sécurité.
Mais nit ki boo amee sécurité bu wóor, waxuma la rab waaye lu mu mën a doon bu la gisee day daw. Tey ñaata accident ngay gis ñëpp dee ba mu des kenn?
Bari na de.
Lan moo koy waral?
Am gàllaaj.
Tey jii am, tey jii boo ma doon gunge yow mii, ma bëgg ñu dajawaat. Am na benn baat boo xam ne donc moo ko bindee foo mën a jaar, même bu dee da ngay dee ñu indi la sa néew daañu dajawaat. Waaw, boo gungee nit bu ngeen boo ko bëggee gisaat maanaam pour tukki.
Waaw.
Tey boo doon tukki ma bëgg nga ñibbi suñu gisewaat.
Waaw.
Karatay ni laay bind ñu dajawaat. Waaw. Karatay ni boo ko bindee wan nit ki ginnaaw dem. Fu mu mën a jaar di ngeen dajawaat incha allahu Waaw, joxe naa ko secret.
Kon karatay ni joxe nga ko secret. Mais dama doon gis tamit mag ñi nit ki di tukki ñu bind lay saxli fan moom jéggi ko jàll.
Waaw, maanaam kooku moom la ngay law.
Da ngay Law.
law. Waaw, la yastaxlifannahum. Baat bi dafa law.
Dafa law.
Waaw, kooku boo ko même boo ko bindee nii donc heure boo xëyee di ci laal da ngay law.
Barke
Yaa ngi yomb yéen a yem. Waaw, mais nag boo parfum bu gën a neex.
Waaw.
Soo ko amee moo gën.
Moo gën.
Parce que maanaam an nasaafatu minal iman. Waaw, maanaam set dafa bokk ci ngëm yàlla.
Set dafa bokk ci ngëm yàlla.
Waaw.
Mais karatay ni.
Waaw, karatay ni moom foo ko bindee.
Waaw.
Bu bàyyi maas tukki woon tey dana ñëwaat Sénégal fii jox la sëriñ.
Jox ma sëriñ.
Waaw.
Barke rasul moo ko tukkee dem Amérique lu Incha allah.
Insha allahu rabbi. Xam nga dama la wax sànq ne la am na benn kii bu ma defar benn pat.
Benn pat.
Dinaa la yónnee fii ak ay fan, dinaa la yónnee échantillon bi nga xool ko yow ci sa wàllu bopp.
Man kay
Pat bi boo ko borosoo sa bëñ day weex tal.
Weex tal.
Ba pare maanaam katu mant gi tabaarakallaahu yàlla xam na ko booy naan doo doyal.
Loolu du ma ko yóbbu.
Barke alquranul karim.
Barke rasul.
Billahi wallahi tallahi boo ko fa yónnee dootoo ko jaay pat.
Ah.
Barke alquranul karim.
Non, Abdoulaye am na njëriñ kon bu baax a baax.
Man damay gëstu seex, tooguma de.
Toogoo de.
Damay gëstu ndax yenente bi dana woon utlubul ilmi walaw bi siin. Mais man du ma yam, man damay gëstu fu ma mën a dem. Loo ma jox nag dinaa ko testé. Man boo ma joxoon tey dara nii na ma sangoo nga yaakaar naa ko sangoo. Bu ma demee dama koy testé de. Am na foo xam ne bu ma ko dugalee ci laboratoire bi rek gars yi na ma bul sax.
Bul sax.
Maa la ko wax waaw.
Jeex na kon léegi ñëw nañ ci sangatu xay bi, kon ñu ñëw ci sangatu limon bi nag.
Waaw, kooku moom seex.
Waaw.
Doy na maanaam gars yi koy coow sax dafa bëri. Gis nga États-Unis.
Waaw.
Ak Belgique.
Waaw.
Ak maanaam ñooñu ñoo ko gën a xam. Ay États-Unis, ay Belgique, ay Suisse.
Ay Suisse, Ay Australie,
ay Australie. Maanaam ñooñu sax ñoo gën, waaw, ñooñu ñoo gën a xam sangatu limon gi li muy jariñ. Xam nga waxoon naa la fii na la limon, maanaam xam nga dañ ne Dakar du saf safaan ndax boo ko xoojee mu dem, mais limon day saf safaan ndax boo ko paccalee boo xoojee xob yi mu saf. Waaw, dañ ne nag Dakar moom du saf safaan ndax boo ko defee mu saf.
Waaw.
Mais limon tey ji bu la neexee mën nga koo paccal jëfandikoo ndox mi ba pare xooj kii naan ko.
Waaw.
Même ay cholestérol yii nii da koy faj.
Da koy faj.
Waaw, limon bi noonu donc maanaam nga daggat ko. Cangatu limon moom wàllu wërsëg.
Wërsëg.
Wàllu tëju.
Tëju.
Lépp loo xam ne ni da koy lijjanti mu jafe.
Mu jafe.
Boo ñëwee ab sëñ Abdallah bu la joxee sangat gi moom maanaam wàllu yokku daal.
Wàllu
Ku ko bëgg ñëwal ma jox la sangat limon gi incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Mais li ngay joxe lépp am nga ko.
Cheikh wax baaxul.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Am nga million.
Maanaam gis nga yonente bi sax Sallallahu alayhi wa sallam cat jàpp na ko.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Cat jàpp na ko.
Kon kan lay bàyyi? Bàyyiwul kenn.
Yow moom waaw.
Cat jàpp na sax yonente bi, kon man mënumaa bàyyi. Am na yoo xam ne boo koy wax sax dañ lay cat.
Nit kese nga.
Waaw, nit kese la.
Mais am nga oto, am nga kër.
Waaw, sant naa yàlla moom, sant naa yàlla bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla sant naa bu baax.
Kon càngatu limon bi daal moom ci ubbeeku lay jëm.
Waaw, wàllu ubbeeku moom moo ci doy moo ci gën a doy waar.
Jaay muy jar. Oto yi jar. Kër yi jar.
Waaw.
Barke Rasul.
Waaw, nee naa la sama garabu ngóor ak bi ma lay wax nii.
Non, maa ngi ci ñëw, dama ñëw ci jaaro ba pare.
Non, kooku daf ma soxal.
Non, maa ngi ci ñëw.
Waaw.
Ci jaaro bi.
Wàllu jaaro bi moom jamono yi.
Waaw.
Bëri na ñu ma ko commandé ñoo xam ne sax dafa manqué.
Dafa manqué.
Waaw, ndax jaaro bi nekkul loo xam ne damay dem maanaam tey waa ji defaral ma jaaro bi de. Nga ñëw def ci comme ni gars yi def nii de. Jaaro bi jaaro xaqiiqa, xam nga xaqiiqa li ñuy wax xaqiiqa dafa am. Jaaro bi dafa am foo xamante ne gent boo xamante ne fa nga koy fore.
Fa nga koy
Benn xeer war a àndal léegi xeer woowu nag maanaam pour nga wër ko ci gent bi ba gis ko moo jafe.
Ah.
Waaw, xeer woowu ci ngay sikkar li ngay sikkar ba pare boole ko xob yi nga koy booleel ak kayit bi def ci jaaro bi.
Mais xeer woowul moo manqué fi mu toll, moo tax jaaro bi amul. Mais bientôt ay 3 jours 4 incha Allah dana am, parce que maa ngi koy wërloo xale.
Bientôt, barke Rasulullah. Na su français yi dafa neex, barke Rasulullah.
Incha Allah bientôt rek dina ñëw.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Abdoulo, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Léegi ñu ñëw ci bi la neex nag, mooy ngóora bàcci bàcci coor.
Waaw, bàcci coor la tudd.
Bàcci coor nga ne ko.
Mais dafa am lu muy àndal, mais man maa ko bàcc ak coor, boo ko déggee borom ñetti jabar yeeg ñeenti jabar yi. Moo tax ma ne man ngaa bàcc fii coor fii.
Bàcc fii coor.
Waaw, maam loolu bàcci coor, boo demee marché koo ko laaj jaaykatu garab yi. Non, déglu ma. Maanaam jaaykatu garab yi.
Waaw.
Soo leen ko laajee, garab gi moo tudd noonu, bàcci coor.
Bàcci coor.
Moo tudd noonu.
Yow nga tudd ko bàcci coor.
Waaw, parce que dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Mais nag am na lu muy àndal. Waxuma la nga jël bàcc coor ak xooj ko di naan de. Bu la defee fe sama yoon nekku ci de. Dafa am lu muy àndal.
Lu muy àndal.
Dafa am beneen garab bu muy àndal ak garabu ak alxuraan, aaya yu muy àndal ci alxuraan. C'est xanaa xamoo ne man su ma neexoon benn tur yàlla mën naa la ko jox nga koy sikkar sa ngóor a yokk. Waaw.
La ilaha illa yow daal.
Benn tur yàlla nga teg kaasu ndox di ko sikkar, di cof xorom, di ci def, di naan, da nga dem ba maanaam bu dee wàllu ngóora da nga koy doyal sëkk.
La ilaha illa, kon daal yow moom.
Maanaam da nga dem ba boo moytuwul, barki alxuraanul karim, sa jabar du la, dañuy dem ba boo moytuwul dañ lay daw. Di nga laal jigéen sax mu puus na le wàcc laak laal bi, billaahi wal kitaab. Waxuma ay caaxaan, waxuma ko pour neexal.
Kon daal kenn du ko am problème. Abdoulo nee na bo wàllum jote jigéen ak jabar.
Boobu moom bu ma la koy jox sax danaa la laaj ndax yor nga ñaari jabar wala déet. Kooku loo maanaam bu dul loo judduwaale mën na laa yokkal sax sa ngóor. Bu dul loo judduwaale laa la wax de. Boo ko naanee 7 fan, par force da ngay gis résultat. Fan yi passé am na moodu moodu bu ñëw yàggul dara, bi ma ko proposé ma jox ko ko. Ca gin maanaam nee na ma man musuma maanaam efficace la ma wax sax. Moom moo ma wax la, man waxuma ko sama bopp, moo ne ma waaw efficace. Ma ne ma luy loolu, mu ne ma affaire bi 2 fan laa ko naan gis résultat bi. Waaw, mais loolu nag moom wax dëgg yàlla ku la defal lu baax da nga koy wax. Maa ngi koy sante jëmm ji toog kii moom ginnaaw yàlla côté boobu moom macha Allah. Waaye bàcc cor gi moom mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw, ku yor ñetti jabar ak ñeent, ku yor dara mënoo ci dara, kuy nelaw di biddanti, koo xam ne dañ lay wokk guddi gi, sëñ Abdou ngi fi.
Jeex na kon. Léegi daal comme boobu ku ko am, date bi kañ lay jeex? Ñaata?
Waaw, kooku moom juróom ki bu dee bi ñuy naan 15 jours la.
15 jours lay Lay diire.
Lay diire. Am na boo xam ne dañ koy togg.
Kon yow yoroo lu à vue?
Non, man moom yoruma loo xam maanaam boo xasee ngóor ak kay bu xasee yokk dootu kii moom. Comme ça naan ma sëñ bi temps yi damaa yëgoon lii, yëgaat naa lii, amu ci, amu ci. Waaw, man samay garab moom dama koy saytu ba nga xamante ne su ma koy joxee damay xam fu wér fi ma ko teg. Mooy traitement bi, waaw. Waaw, te pourtant nag lu ñuy naan dong la de, sëful dara dara, moo ndoxu kireen moo jënd di ko naan ñooyam. Yaa du def benn effet secondaire.
Lu neex la.
Man du ma jox nit garab bu koy defal effet secondaire ci boppam. Amul. Man damay saytu samay garab.
Suuru wax nag.
Waaw, suul wax, waaw, maanaam nit koo xam ne coow da ko topp. Kooku moom bu ñëwee incha allahu rabbi mën nañ koo fayal gratuitement.
Ah bon?
Waaw, lu gaaw, lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, koo xamante ne maanaam monete nañ ko ba di ko yóbbu sax te duggagul police, mën nañ koo génnee ci bu gaaw. Waaw, si xam nga man du ma wax lu ma mënul. Am na ko fi boole loon ci wàllu woowu. Dégg nga la ma ko wax. Parce que man du ma lu urgent du ma ci wax sax. Parce que nit ñi dañuy xaar ba xood ba lakkale doo ba xoddi ba lakkale doog a xoddiku. Da ngay xoddiku bala ngaa lakkale. Mais toog maanaam bam ne këpp sa kaw, koo dégg mu naan gëmm ñaan, gëmm ñaan, gëmm ñaan, day wëlbatiku ñaan lu ji rek. Barke alxuraanu karim.
Te bu ñaan
Day wëlbatiku ñaan lu ji, fekk booy ñaan lu ji day fekk c'est trop tard.
C'est trop tard.
Waaw, bala ngaa xam xamadi xaw laa rey.
Bala ngaa xam xamadi xaw laa
Xam leen nag balaa xamadi di leen rey.
Ah, jeex na kon.
Tegtal a ngi fi, ku bëgg a gëlëm wala nga bëgg a dugg ci mbedd moo xamul, wala ngay jaar ci mbedd moo xam ne demal Tektal ñu tegtal la.
Demal Tektal ñu tegtal la.
Waaw.
Kon waaye Tektal TV moom di ko beral loxo la.
Tektal kay beral nañ ko loxo bu yàgg, ndax am na dog yoo xam ne heure bu ñu jullee nañ ko defal waa Tektal.
Barke Rasul ah.
Loolu rek fa lañ mën a yem.
Waaw, jeex na, yow sama waay nga.
Waaw.
Dinañ def noonu Tektal raw France 24. Ñeneen ñi bu ñu bari leneen, ñun ñu bari njariñ, ñun njariñ lañ soxla, indil ko nit ñi, yaatal ko. Moo tax kum neex aboneel, kum neex bul abonné.
Man déggoo li ma bu ma deful woon résultat bu ma fi ñemee toogaat, ndax rus naa ko, ndax am nga fulla ak fayda joo xam ne bu ma ñëwee nga ne ma defoo résultat.
Waaw, man kay.
Loolu xam naa ko ci yow, te ñii seetaan tamit dañoo nangul, waaye xam nañ li fi ne.
Man xam na dofuñu de.
Waaw.
Man xam na ne man dëgg kii la àndal, képp ku man di doon sëriñ bu mu man di doon, dëgg la ni ànd. Moo tax askan bi du ma du yolwaan, du kii, du tegu ñuy dil dugg ci, dañuy gëm yàlla, jàpp ne lu war a ñëw dina ñëw. Mais domaine bii li ñu yéene te yàlla tax mooy njariñ feeñ, nit ñi am jàmm, ku ne am jàmm. Léegi nag comme loolu lan fas suñ xol, xëy na loolu barke boobu la suñ borom def ci Tektal ba muy àgg fu ne ci àddina bi, te tey gën a dem te jëmuñu fii. Tey fii man ni mu indee sëñ Abdoulo mu def direct di in woote, Nit ki ñu seetal ko en direct, noonu lañ bëggee góorgóorlu am ay moyen ku ñuy jox xaalis bu lew bu dagan nag te tegoo ñu yenn condition def ko te Yàlla tax ñu def ko ci Tektal rek. Serveur yi ñëw ngeen di woote di wax seen soxla, lu ne ñun ñu koy proposé, mais ñun nag duñ dem ci banque yi di leb di dugg ci luñ mën ak luñ mënul, parce que baat banque yi seen bind yi mook bindi pharmacien am liñ bind ñoo ko xam. Boo jéemee dugg ci loo xam ne que ba ëllëg fay nga loolu dugguñu ci. Moo tax bëgg nañ di def direct, indi leen ngeen wax seen soxla, ñu ngi leen indil Tektal TV social.
Man day man déggoo li ma la wax, li ma gënoon a neex.
Waaw.
Gën maa neex.
Waaw.
Mooy maanaam nit ki toog fii di wax dara rek, maanaam client yi di woote.
Client yi di woote.
Barke Alxuraan doo ma du ma mas a sëgg, man du ma toog, kon dana am ñoo xam ne dootuñu fi def émission. Billaahi wallaahi taala, bëri na ñuy toog di bàkku.
Waaw.
Barke Alxuraanul karim, li ñuy bàkku nekkul ci ñoom. Waaw, nekkul ci ñoom, maanaam xaaj bi xaajaat client yi la koy wax. Yow xam nga doo ci xam dara, mais client moo lay wax ne diw li muy wax ak li muy def bokkul. Maanaam toog ci télé bi wax lu neex, client bi woo la nga wax ko lu naqari, amul sens.
Mooy li may wax rek, am na ñooñu mën nañ réussir communication.
Waaw.
Nga ñëw dara manqué fa. Am na ñooñu mën nañ jum ci communication, nga ñëw fenn dara nekk fa. Kon ñaan Yàlla ku ne mu nital la nga am lu kawe njortu ci li nga bëgg ci say bëgg-bëgg.
Ndomba Yaasin gi nag mi ngi fi moom.
Ndomba Yaasin nu muy def?
Waaw, ndomba Yaasin gi moom yaakaar xam naa bu warul àdduna, xam naa ne moom bari na bari na bari na ñuy sant de.
Ñuy sant de.
Waaw, am na wax yoo xamante ne bi corona bi ñëwee ñu dàq ko.
Waaw.
La ne ma sëñ Abdou neexul ba neexul, waaye sa ndomba gi dama ko takkoon noonu rek pour maanaam li nga ma wax.
Waaw.
Mais maa ngi doog a xam njariñ li.
Ah, kon jël naa ko ñu.
Waaw, maanaam koo xamante ne bu daan toog ci ay tubaab nii sax, maanaam xam nga lu ma wax indil la résultat.
Waaw.
Maanaam koo xam ne yow boo daan toog ci ay tubaab nii.
Waaw.
Maanaam tubaab yi doo leen saf dara.
Da ngay soof.
Waaw, do maanaam da nga leen di soof. Léegi nag nga dem ba maanaam boo toogee ñu naan la àndu si.
Àndu si.
Waaw. Waaw, maanaam jëlal lii, seereel lii. Xam nga ne loolu yombul.
Ah, sama waa jaa ngi woote nag.
Waaw.
Kii moom dinañ ko ñamal. Allo Ousseynou. Ousseynou, dama la jël en direct de.
Ok, Cheikh bi.
Tey dafa am sëriñ bu lay seetal en direct, dégg nga? Allo, waaw, da lay seetal en direct de. Dama la doon woo, jotuma la, far émission bi jeex nii. Abdou Lo la, bismillah. Ah, da nga doon nelaw, waaye jeex na. Kon Abdou Lo kii moom comme moom laa njëkkoon woo.
Sëñ Ousseynou.
Seetal, waaw, ayca bismillah. Ousseynou, loo amul waxal, loo am waxal, dégg nga? Bismillah.
Ousseynou, ñu ngi lay siyaare. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am tawfiix bu baax? Alhamdulilah. Waaw, bëri na ay bunt yoo xamante ne waroon na ubbeeku ci yow. Waaw, te bunt yooyu noonu am na ci yoo xam ne nii ubbeekuwul, dafa tëju ba léegi.
Waaw.
Waaw, bëri na. Non, da ngay ba xaar bu ma paree nga ne seex lii nekk na, lii nekkul, lu nekkul waxal. Man moomu ñeme naa ci.
Dégg.
Waaw, maanaam dama ne la bëri na bunt yoo xam ne waroon na tijjeeku ci ay nit yoo xam ne ñoo la waroon a ubbil bunt yooyu, bunt yooyu ba léegi dafa tëju. Waaw, maanaam tey nit mën na laa gis yaakaar la ab milliardaire, fekk lim la yaakaar nekkul ci yow. Bari na ñoo xamante ne nii jëflante nga ak ñoom démb ci ay teraanga, tey wuute nañoo yow ci loolu, wan la ginnaaw, maanaam doxal nañ ci tànki wor. Waaw, ñu bari ñoo xam ne tey ji tey bu ñu la fayoon naar bi xoromam, bu la neexee tëdd ni nelaw comme ni nga ko defee nii bañ a liggéey. Waaw, bu ñu fayoon naar bi xoromam naa la, waaye fayuñu naar bi xoromam. Waaw, sa yaram nag moom am na wàllu cat, sa yaram cat a ngi ci, maanaam bari am na gàllankoor boo xam ne mooy wàllu cat, mooy maanaam nit da lay gis yaakaare la dara fekk nekkul ci yow. Boo soloo ba génn nit ñi naan kii ab milliardaire la, fekk maanaam ndekki da lay tëg yooyu loolu wàllu cat boobu mi ngi ci yow. Waaw, te loolu bu deñoon ci sa yaram maanaam avancement bi dana gën a bari, maanaam ni nga war a amee am gi des na. Waaw, te am na ñu lay xeex ñoo xam ne ñi ngi ci sa ginnaaw te dañ laa jege ba pare di la xeex.
Ay tubaab lan wala nit ñuul?
Am na ay tubaab, am na nit ñu ñuul, dañoo ànd. Non, doo ko xam, mais ma déggoo li ma la wax, maanaam xeex bi ma lay wax nekkul ne maanaam tey maanaam mën ngaa jiite dara ñi yow am ñoo xam ne nii neexoo leen ci jiite gi nga ko jiite yow. Waaw, yaa ngi yëngoog ay nit nag, ay nit ñu wuutaloo, nit ñu wuutaloo mooy nit ñoo xam ne bokkuñu xeet, yaa ngi yëngu ak ñoom. Maanaam heure bi waroon naa fekk nga dépassé fii, mais dafa am gàllankoor bu nekk ci sa yaram moo tere nga dépassé fii.
Gàllankoor bi lan la?
Gàllankoor bi mooy wàllu cat bi nekk ci yaramam. Liggéey nekkul ci sa yaram, mais amee nga rab, mais rab bi lim lay defaral moo ëpp lim lay yàqal tamit. Waaw, maanaam tey bu ma la doon jox ay sangat, man du ma la jox sangatu rab, sangatu cat laa lay jox. Loolu rek moo la kale, mais du leneen. Maanaam wërsëg wi yaatu na, mais ubbi dafa des, ni mu war a ñëwee ñëwewul noonu.
Ousseynou, boo amoon loo koy laaj, loo koy laaj? Lan mooy?
Lan mooy baax, lan mooy baax, lan mooy cat bi quoi, wala lan, wala ay lan mooy cat bi quoi, je crois.
Maanaam cat boo ko déggee mooy maanaam nit ñi di la tudd lu bari. Loolu mooy wàllu cat. Waaw, cat mooy nit ñi maanaam depuis nga nekk xale ba léegi daf la topp. Maanaam teg dañ laa teg bët. Depuis nga nekk xale, maanaam même boo daan jàng école, boo àndee ak ñu bari yow lañ ciy gën a naw. Boo nekkee ak ay nit ñu bari, bu ñuy tudd yow la ñuy tudd. Boo soloo génn ñu ne xoolal diw lim sol. Yooyu yëpp maanaam mooy waral wàllu cat. Waaw, loolu waaw mën nañ koo dindi moom. Moom na mu gën a gaawee, kooku moom am na sangat boo xamante ne moom boo ko sangoo mu deñ na mu gën a gaawee, amul werante. Loolu moo tax gàllankoor yi gën a metti, mais heure bi moom waroon na fekk fu ñuy tudd nit ci wàllu alal, buñ la fa tudd la jege la ak moom. Mais am na gàllankoor yu xam ne bu nekkee ci sa yaram doo yokk. Waaw, maanaam fa nga tolloon ngay toll, doo nekk CFA, doo nekk xam ma euro xam ma. Waaw, maanaam fa nga nekkoon rek ngay ne, bu tayee nga am 500 000, bu subaa nga am 400 000, bu ëllëgee nga am 600 000, mais doo yegg 1 million. Heure bu ne nga yóotu 1 million, mais doo ko jot. Waaw, gàllankoor yooyu nekk ci yaram wi doo nga ko waral, mais bu dañoon moom bu soobee Yàlla loo yóotu dana taw fi xam.
Mais moom li muy liggéey, mën ngaa xam ci ban domaine lay liggéey?
Maanaam yow yaa ngi yëngandoo ak ay mbooloo, xam nga ban domaine, mais yaa ngi yëngandoo ak ay mbooloo. Mbooloo mi ngay àndal bari nañ trop, mais nit ñu ñuul ak nit ñu xonq ngi ci. Waaw, yaa ngi yëngandoo ak mbooloo. Mbooloo mi nag am na ay tubaab, am na ay nit ñu ñuul, mais am na ci ñoo xamante ne nii moom tey maanaam nga jiite ci dara soxal du leen neex. Waaw, yaa ngi yëngandoo Waaw, man nga faa jiite dara ci kaw nga dindi li nekk ci sa yaram.
Mais moom dina fa jiite dara wala après?
Man ngaa dem ba loolu noonu nga yëngandoo ak ñoom nga teg ci loxo yow. Maanaam ñu jox la ci cër bu baax, am fuñ la ci teg.
Moom li mu yëngu lan la, domaine sport la wala lan la?
Maanaam daal li nga yëngatu daal mbooloo la, mbooloo mi maa ngi leen di gis, ñii ngi sol lu ñuul, ñii ngi sol lu xonq. Waaw, ñi ngi nekk fu yaatu nag, bërëb bu yaatu, xam nga bërëb bu lan la, waaye ñi ngi nekk ci bërëb bu yaatu ñoom ñëpp. Waaw, yaa ngi yëngoon ak ñoom daal, ñii ñu ñuul ak ñii ñu weex lañ. Waaw. Ne yombu la wax, parce que mënoon naa ko wax fekk yow doo nga nekk ci sa néeg di tëju, wala ngay liggéeyee foo xam ne ay nit nekkuñu fa. Mais li ma la wax nii du deñ, yaa ngi yëngoondoog ay nit ñu xonq, nit ñu weex, bu amul woon da nga naan ma amul.
Waaw, c'est vrai, mais xam nga ñëpp dañuy yëngu. Man mën naa ne ci soo fekkee moom yow da ngay yëngu ci kii quoi, xam nga. Waaw, mais li nga wax dëgg la, am na lu yomb na wax, yomb na wax daal.
Non, yomb la wax de, ndax maanaam jekki-jekki nit ki ne ko lii moo nekk ci yow, li ma la wax noonu de, boo ko de maanaam jekki, non, da ngay déglu ma wax la tuuti, maanaam jekki-jekki ne nit ki lii moo nekk ci yow, loolu yombul. Maanaam loolu risque la boo xamante ne ni nit ki bu tegul fu leer li muy wax munu ko. Waaw, munu ko, munta jekki-jekki rek gis Seex na ko Seex nii nga def wala nee nga def, loolu munta nekk. Maanaam nit ki faw nga teg sa gis-gis fu leer, mel ne maanaam yow télé lañ lay tegal nga di ko seetaan, nga mën a wax nit ki li nekk ci moom. Mais tey am na ñoo xam ne boo leen tegoon fii na leen waxal kii li nekk ci moom, mënuñoo wax ne sax yow maanaam lii ngi ci sa yaram wala lee, loolu munta ne. Tey man lan moo ma waral ma xam ne yow sarab lim lay yàqal bëriwul, parce que bu doon sarab daf lay gàllankoor dëgg dëgg dëgg, man nga dem ba benn instant boo xamante ne pour nga am dara loo ndekkee wala loo añ wala loo da lay du ma wax loo xam ne nii wóoruma. Te insha Allahu rabbi fi mu toll nii damaa nekk émission, mais bu ma Seex dinaa ko envoyé vocal, dinaa ko envoyé vocal, dina la ko transféré insha Allahu rabbi, nga déglu ko bu soobee Yàlla.
D'accord, mais lan mooy saraxam moom, lan mooy saraxam?
Waaw, saraxam moom dañ koy xool, man mën naa koo xool.
Ah,
xam naa ko, mais mën naa koo xool.
Ah, da nga koy xoolal.
Xam naa saraxam moom, xam naa.
Xanaa moom dafa gën a jafe ñeneen ñi.
Waaw, xam nga am na nit ñi rawaxaan yi bokkuñu. Un dafa am, deux am, trois am, quatre am, ba pare millimètres yi bokkuñu. Li ñuy daw bokkuñu, li ñuy dox bokkuñu. Maanaam am na ci ñoo xam ne kilifa la ñuy doon, am na ci ñoo xam ne ay taalibe la ñuy doon, am na ñoo xam ne dañuy yilif, am ñoo xam ne dañu leen di yilif. Waaw, moom nag bi yilifaate moom la yor.
Moo tax,
waaw, moo tax ay mbiram day du neex.
Du neex.
Waaw, mën naa dem ba neex ba mu yaakaar ne neex na mu dellu ginnaaw. Mën naa dem ba yaakaar ne am amam sori na mu suuxewaat. Yooyu yëpp da koy waral.
Da koy waral.
Waaw. Waaw, mais wàllu cat bi nekk ci yaramam moom, li ma la wax muy tey muy suba, di nga ne waxoon naa la ko, bu ko dindiwul, ah, du ma ne du avancé waaye du yomb de.
Du yomb.
Kooku moom maa la ko wax man. Fii
loolu moom fi mi ngi sant de wala?
Man daal mi ngi sant ak santul.
Waaw.
Li ma la wax moom insha Allahu rabbi dana ci am lu leer. Ci kanam tuuti. Da nga ma woowaat fii na ma sa waa ji nangam wala nangam, man maa la ko wax. Na góorgóorlu lim nekk, bu góorgóorloo Yàlla mën na ko cee dimbali mu jiite ci lu bare Waaw.
mu jiite tubaab yi. Jeex na kon. Ousseynou, kon jërëjëf.
Yaa ngi woon ci Tektal en direct. Léegi moom mën na xam ba xam am na doom yu góor la am wala yu jigéen?
Non, loolu moom du ma ci dugg.
Ah, du ci dugg.
Waaw, wàllu vie nit moom man yooyu du ma ci dugg. Man daal man naa xam li nekk ci yaramam ak wàllu catam ak ay.
Entschuldigung, wo ist Ramata? Zu Hause, zu Hause. Ich bin Tektal. Zu Hause. Okay, bis morgen. Tschüss. Ciao. Jërëjëf, waxtu beeg ñuy dab nag léegi dugg nañ ci yëpp ah. Sëñ Abdou Lo, kon waxtu beenu dab léegi dugg nañ ci seet, dugg nañ ci ubbeeku, kaaraange, ay kayit nag bitim réew.
Waaw, kayit moom kooku Cheikh dama ci sax taayal wax, man samay rakk sax dañ koy foye pour nit ki am kayit.
Pour am kayit.
Waaw, maanaam man am na loo xam ne ba ma santee ci wàllu kayit samay rakk laa koy sant.
Say rakk.
Ñu defal la ko.
Ñu defal ko.
Waaw.
Barke Rasulullah, kon daal macha Allah.
Waaw, am na niveau boo xam ne moom.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, ci kanam tuuti laa la wax.
Waaw.
Woo ma sama téléphone bi dong jot ma dana jafe.
Dina jafe.
Waaw, xam nga waxoon naa la fi danaa ñibbi Louga.
Di nga
Fi mu toll nii nag ku ma soxla boo moytul li nga ma fekk Louga.
Dina la fekk.
Waaw, waaye sëñ Abdoulaye moo wat moom nga woo ko mu ñëw jël si la marché Njaareem. Non, du location.
Waaw.
Man am naa la bu doon location 500 000, Yàlla ak may defal teraanga, maa ngi koy fay. Bu dee li may def ci social dong ci weer yi. Ah.
Romb na foofu.
Waaw, kon nag man su doon ay affaire yooyu moom kenn waxatu ko.
Kenn waxatu.
Waaw, te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nag. Loolu moom depuis daaw ba léegi maa ngi koy ñaan déwén. Yàlla dimbali ma ma jënd ay camion suukar ak camion ceeb ak camion diwlin, séddale ko gox yi wër suñu dëkk yooyu.
Parce que pour wax leen moom.
Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla.
Baaxaayam àgg na ci.
Waaw.
May def anniversaire, xam nga man anniversaire man du ma dund yooyu quoi, parce que bëgguma sonal nit ñi. Mu jékki-jékki indil ma fa teraanga boo xam ne que foo ko natt weesu ko ba pare ne bu doon ba déwén ak jàmm ak si bu ma mënee mu doon oto sax.
Kooku ñaan Nañ ko Yàlla incha Allah.
yéene naa lu raw loolu. Billaay, ndax xolam bu baax. Te et puis man li may bañ, gis nga xam lan mooy bañ ci sëriñ, sëriñ buy lor nit ñi ba ma xam ne mi ngi lor nit ñi muy jël di ma jox. Kooku bu ma doon jox, wax dëgg Yàlla, bu ne maa kaa jël sax dina ma yéex a gis, wala am sax dina ma yéex a gis. Mais kuy def résultat ci askan wi, nga xam ne que sama téléphone ngi fees dell ak vocal ñuy sant ko gërëm, loolu moo ma gënal alal. Man loolu doy na ma alal. Moo tax man boo ma defalul dara, billaay ndam bi doy na ma sëkk. Benn nit laa mas a gis boo xam ne que tëna ko, te maa ngi nii gis nga muy jaay na ba jabaata bi damaa toog fee tudd la ko, nga ne ma lii mooy cause bi. Man dëgg lay ànd ak nit ku man di doon. Am na ci koo xam ne da nga koy seetal, da nga koy seetal, nga ne ko li jarul fay ndax kiit wi génn na ba pare. Waaye ñu nekk envoyé nañ ko email bi bu yàgg, benn footballeur la boo xam ne que kiit boobu jaraloon na ko lu ne. Kooku bu doon beneen sëriñ man na cee laxas jaan laaj ko ci ku ne ak yu mel noonu def ko occasion. Tey man ndam bii laa bëgg di ko àndeek nit, bu ko defee boo ma deful dara mel na ne
Cheikh, am naa beneen bu ma bëgg a wax balaa may tëj.
Waaw.
Maanaam dafa am benn waay.
Waaw.
Tur wi nag M.
Waaw.
L.
M L.
Waaw, ko boo ko nee mu jeex.
Waaw.
Waa ji maanaam man fi mu toll nii, su ma soxla woon ci moom 3 millions wala 4 millions keroog ma lekk ko.
Ah.
Maanaam passeport am la gaa yi téye.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Léegi joxuñu ko ko.
Ñu jox
Mu woo ma téléphone na ma: "Sëñ bi, damaa bëggoon nga seetal ma." Ma ne ko: "Yow de sëñ bi, am na sa kayit wuñ bloqué." Mu ne ma: "Sëñ bi, déggu ma." Ma ne ko: "Am na sa kayit wuñ bloqué." Mu ne ma: "Kayit lan la?" Ma ne ko: "Kayit woo war a tukki woo xam ne moo la téyee fi nga ne." Mu ne: "Waaw, wax nga dëgg, damaa ñëwoon Torino ñu nangu sama passeport." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko: "Gis naa nag ñu di la ko jox, mais du doon tey."
Du doon tey.
Waaw, bu doonul suba doon ginnaaw suba. Mu ne: "Sëñ bi de, passeport bu ñu ma ko joxee, loo ma laaj ma jox la ko." Ma ne ko: "Suba wala ginnaaw suba di nga jot ci passeport bi." Mu ne ma: "Ah yow sëñ bi, li nga doog moom diis na di." Ma ne ko: "Diisul de, maanaam kayit li ñu lay jox mi ngi nii ma jàkkaarloo." Waa ji ne ma: "Ah waaw, ba suba wala ginnaaw suba." Ca suba sa.
Waaw.
Waa ji mi ngi hôtel.
Waaw.
Te bañ ko woowee téléphone, nee na maanaam dafa mel ne dañ ko tegalaat image bi ma ko wax. Nee na dañ ko woo téléphone mu ñëw rek ñu jox ko ko. Pourtant ma neexoon laaj ko xaalis.
Mais man am naa benn xaritu footballeur, tur bi commencé B, mu ngi ci côté Arabie Saoudite, ñu jiñoon ko avi affaire viol ba téye ko fi nekk def ko mandat d'arrêt international. Kooku mën nga ci dara?
Kooku déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man Seex, Yàlla daal dimbali na ma ci wàllu yoo xamante ne yor naa ko, yoo xam ne su ma ñaanal nit ki dong taxee jóg, bu ma tëjoo bu soobee Yàlla mu soppeeku.
Mu soppeeku.
Amul werante. Lu ma jaral tëju la kii doon wax.
Eh William Waaw.
Lu ma jaral tëju Seex duy caaxaan de.
Duy caaxaan.
Man tëju yombu ma de.
Ah.
Bu ma tëjoo rek ponkal ñëw na.
Bu tëjee bokk ñëw na.
Waaw.
Kon kooku mën nga ma ko garanti la.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Bu ko neexee, incha allahu rabbi, bu ñu waxtaanee ba jubloo, man nag len laa dul négocier Seex. Sarax moom du ma ko négocier nit.
Dëgg ko.
Su ma xoolee say mbir, bu waree sarax da nga may jox li ci war ma def sarax yi. Li nga may fay nag yaa xam, bu la neexee bul ma ko jox, téye ko ba keroog nga gis résultat nga fayam ko.
Jeex na.
Waaw.
Ousseynou, am na ay tubaab yu ñu lay booleel. Tubaab yi ñu ngi nii, tubaab bi dafa këpp kees nekk ci problème, waxtaan nañ ci.
Tubaab bi nag leen di déglu, kon ñooñu dinañ am ndam bu soobee Yàlla.
Déggoo li ma la wax.
Coow li fay.
Maanaam Seex, gis nga Maanaam bu doon ca suur ba sax la ne ma 10 000 a ngi nii defal ma ko, ca suur ba lañ koy bàyyi.
Tubaab du dem kaso.
Mais man boo xasee sikk sàkk rek dafay mel ne dafa daa am luy yëngu ci man.
Non, non, Loolu nag ni mu demee
Non, xam naa li nga wax.
Waaw.
Expliqué nañ ma li ci nekk lépp.
Waaw.
Xam naa lépp.
Léegi nag xam nga kii leen boole sénégalais la. Allemand la, mais day toog déglu leen. Man tamit damay toog déglu leen. Léegi lan waxante?
Maanaam daal résultat bi incha Allah mi ngi ma teg sama bët.
Mi nga teg sa bët.
Waaw, jeex na.
Kon mais tubaab bi aussi waxal tubaab bi ñu gaaw indi xewal gi ñu wax ñu def lii nag ndam am ñu xam ne lii la ñu song yeneen.
Non, loolu du xéewal sax.
Ah.
Loolu du xéewal sax.
Ah, du xewal.
Waaw, maa ngi nuyu soxna yi.
Soxna yi.
Di nuyu sama baay bi nga xam ne moom awma ku dul moom.
Soxna yi. Est-ce que
Nuyu sama yaay ju baax ji.
Macha Allah.
Nga xamante ne maanaam lépp lu ma am ci teraanga ginnaaw Yàlla ak yonente bi moom la. Moo ñu tungoom, moo ñu boot, moo ñu ñaanal ba fu ñu neex toog wax te kenn du ko dindi.
Jeex na.
Waaw.
Macha
Te bu ñu neexee tamit see xanaa xamoo ne garanti dafa wóorul, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Yonente bi Yàlla daf ko mas a koñe ci loolu.
Daf ko mas a ko.
Mais su ma neexoon ma garanti nit.
Garanti.
Mais garanti wóorul. Ndax maanaam Yàlla njuy la sax, ndax nitu Yàlla ba da ne woon ndaw si ëmb nga te ki nga ëmb góor la, jàpp naa ci waa Yàlla mu juddu jigéen. Ndaw si ñëw na ko yaa waxoon góor la te jigéen la, mu ne ko damaa waxul incha Allah. Loolu moo waral mu nekk jigéen. Nga xam ne Yàlla njuy la sant.
Mais man Man daal foo wéet rek nekkal ci man ko dégg.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax
Incha Allah danañ la bàyyi baaxe ay dog bu soobee Yàlla.
Incha Allah. ñu yokk rek.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yokk ba yëg ko rek ci kàttanu Yàlla.
Amiin. Jeex na kon kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw, di nuyu Tafa Ndiaye GP, Moustapha GP ak Assane GP.
Tafa Ndiaye. Waaw.
Ñooñu samay maanaam maa leen tuddee GP mais duñ ay GP.
Duñ ay GP.
Waaw, man maa leen tuddee GP ndax liñ may doxal ci ay yónneen moo bëri.
Ñoo yóbbu ci
Te dañ koy teg ci yoon, ndax man nag moom boo ko dama lay fay.
Dama lay
Boo ko tegul ci yoon nag ma dàq la wut ki rek. Jeex na. Yóbbante bu ma la yóbbuloo, da ngay dem ba fëgg buntu kër nit ki.
Waaw.
Man sama yóbbante du tag ci yoon de, du jaar ci 15 loxo de. Ah, ja dugal ci cette place mu jaar ci kii jaar yooyu day toj liggéey. Baaxul, liggéey day jaar ci benn loxo, tege ci loxo bu wóor.
Waaw.
Mu yóbbu.
Mu yóbbu.
Te ak dajji kii di ko xool, am na bët yoo xam ne ñu xool mu yàqu. Yenn saa yi nit dana sangu 15 sëriñ sangat ko, mu ne gisuma dara. Ku 10 nit sangat gisoo dara, bàyyi ba nga bàyyi ñaan lu.
Ba nga bàyyi.
Maa la ko wax, 10 nit yu bokkul. Am na ñoo xam ne nag moom dañuy lakk kayitu journal xooj ko jox la ko nga sangu. Na ñuul rek.
Mooy sëriñ bu Waaw.
Waaw, mais tayee la bind. Baaxul.
Baaxul.
Loo war a binde daa, binde ko daa. Loo war a binde lem, binde ko lem. Loo war a binde big fóotur, binde ko big fóotur.
Loo war a binde pilim, binde ko pilim.
Nit du tayel. Waaw, nit du tayel. Booy ñaan ba toog ci télé na da ngay ñaan di gëstu. Teg ko ci fu wóor, Teg ko ci sart yu wóor.
Sart yu wóor.
Te dara jër te yàkkam man boo ma yàkkamtee ma delloo la sa xaalis.
Ndax Rasulullah bañ nga mën nga yor budget boo xam Kenn du la
Waaw, man moom kenn déggoo li ma la wax. Am fi mu toll nii dong may wax ak yow, bu doon nit damaa jox dara ma ñaanaloon ko kiil ma fëggee ma joxaat ko xaalisam.
Joxal ko.
Waaw, mais nag moom man li sama problème mooy bu ma ay sëñ bi li nga ma defal gisaguma ci dara.
Waaw.
Yow nit da lay jox xaalis 5 heures 6 heures mooy la li nga ma defal gisuma ci dara. Loolu nu mën a nekke.
Yamaate de.
Waaw.
Waaw, sëñ Abdou Lo, kon ngeen doon am ci Tektal, ma jox leen numéro bu mujj ci biir émission bi: 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99. Sëñ Abdou Lo nekk ci Louga ak Géejawaay, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Di jaajëfal tamit ki ma habillé, Baye Massamba Diop la, Baye Massamba Diop bu ci équipe technique bu Tektal TV moom habillé. Petit Sow nee na dina habillé beneen yoon, docteur nee na dina habillé beneen yoon. Gërëm nañ leen bu baax a baax, jaajëfal nañ Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Ñaaña Dia Allemagne, Mami D'Enfant France, Penda Fall France, Italie, Fat Diop Amérique, Sidi Dia Italie.
Gërëm Saliou Saliou Fall, gërëmal ma ko bu baax a baax.
Saliou Fall, ah.
Saliou Fall.
Saliou Fall.
Moom may na ma ay téléphone.
Ay téléphone.
Ay téléphone laa la wax de.
Ay téléphone.
Ay téléphone.
Waaw.
May na ma ay téléphone.
Waaw.
May na ma tamit ay montre yu cher.
Ah. Ay montre yu cher.
May na ma tamit ay parfum yu cher.
Ay cher, aha.
Waaw, gërëmal ma ko bu baax a baax.
Saliou Fall, gërëm naa la.
Da nga boole ci Seex Taalif nag. Ak waa équipe am.
Saliou Fall nga boole ma ci téléphone yi.
Waaw.
Kon téléphone yu kii ah ay ñoom.
Kooku moom chaque la 15 dana ma dugalal loo xam ne mën naa cee dépense 2 weer te defal maanaam dafa am lu ñu seqoon rek mu réussir.
Jàll kon ay Saliou Fall, bëgg naa ay iPhone 12 Pro Max mooy bi ñoom Neymar yor.
Yàlla xam na ne Yàlla xam na ne bu seetaanee émission bi, Yàlla mi ñu tiim xam na ne nga am ko.
512 giga. Jeex na kon ba pare nag ma jox waa Tektal ay 10 tamit, ñoom kii doy na leen gars yi nee na ñaata giga?
Mi ngi États-Unis.
250. Waaw, 250.
Waaw.
Saliou Fall ziar na bu baax kon nga.
Ku baax la. Benn société la jiite si société oto yu mag yi nii di daw.
Yii na jàpp ci Tektal léegi ñu def direct ubbi téléphone kay. Kon Saliou Fall gërëm na la, après dinañ wax ci suuf war antenne kon. Ak képp ku man ci lu baax rek pour Tektal yéene bi ñu am ñu gën ko mën bu baax.
Gërëm daam tamit, gëj naa koo dégg, daam borom jasneer.
Daam Jàmm borom jes neer.
Waaw.
Gërëmal ñëpp.
Kooku moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax, waaw, dëgg Yàlla, waaw.
Daam borom daam nu mu sant Lo.
Daam Loo borom jasneer.
Daam Lo borom jasneer yi, kooku moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Ak kan? Parce que jasneer ngay sol, da ngay
Non Cheikh, man barke Rasulullahi ma doon gërëm du jeex.
Mais da ngaa nur ko féex de.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Barke Rasul.
Waaw, ku jaar Tektal foog nga féex.
Féex nga féex.
Ku jaar Tektal moom boo waxee dëgg féex nga. Xanaa nga bañ a wax dëgg rek.
Waaw, boo waxul dëgg.
Waaw, mais bu dee dëgg moom.
Waaw.
Moom da nga féex moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, féex moom mi ngi ci xel mu daal rek ak di am ay résultats.
Barke Am ay
Mais 15 nit bu ñu la doon woo nga di ma woo jëluma la. Kon boobaa du ma tala toogee nii.
Billahi.
Waaye kuy toogee nii moom jàppal ne teg na loxoom fu dëgër.
Mooy sant. Ah, kon Saliou Fall Dame kontaan nañ ci gën leen gën bégal ko ndax kuy bégal askan wi la. Kii lu ci waay gën bi man di def rek baax na. Ñi koy laaj nag moom Moustapha Lo ñoo bokk ndey ak baay, côté naa ko bu yóbbu léegi ay xarit lan ñu ngi nii te am nañ ndigal bu baax a baax. Kon gërëm nañ tamit Mami Dafa France, Fat Diop.
Pape Dieng borom kii borom Ndakaaru.
Pape Dieng.
Ak borom Pout.
Pape Dieng borom Ndakaaru ak borom Pout.
Kii nu mu tudd dëkk Lébu yi.
Dëkku Lébu yi.
Waaw, moom toolu si déemi ci la nekk, ci toolu si déemi la nekk.
Toolu si
Moom maa ngi koy gërëm bu baax, affaire garab moom daf ma ciy dimbali bu baax a baax a baax.
Macha Waaw.
Ndax Seex, dimbali ma ma wax ñaari baat ba ngay teg.
Waxal la neex.
Maanaam dafa am ñaari façon garab yu am.
Waaw.
Ñiy dagg reen.
Ñi dagg reen.
Nañ koy bàyyi di ko dagg nawet.
Na nga ko bàyyi.
Parce que nawet bu reen bi naanee li nga ci bëgg doo ko ci am.
Doo ko ci am.
Da ngay bàyyi ba nawet bi jeex ba am 2 mois, 3 mois nga doog a dagg reen bi pour nga am ci résultat bi nga bëgg, ndax dose bi day wàññeeku bu nawet bi ñëwee.
Nga Dégg ngeen ko kon. Ak banaat ñaar Waaw.
Waaw, kooku moom bi ci des. Mooy maanaam Pape Dieng laa la wax bor am na benn sidéem bu muy jaay.
Sidéem Tension.
boo xamante ne tension, Rhumatisme, yooyu yëpp da koy faj.
Rhumatisme. Da koy faj.
Sidéem bi maanaam sidéem bu doy waar, maanaam day faj ma ay seere seere.
Waaw.
Te dafa saf sàpp suukar.
Neex.
Waaw, mais sidéem bi nag moom bu dee du kenn du ko denc. Boo ko dencee day gaaw a yàqu.
Non, dinañ ko indi wettali ko.
Incha Allah, non, danaa fi mos a indi Tektal.
Incha Gërëm na bu baax a baax, gërëm nga ñaareel bi.
Bu soobee Yàlla.
Waaye ñetteel bi.
Pape Dieng Waaw, ñaare moom dafa war a sëy dimanche sax bii di ñëw incha Allah.
Ñetteel bi.
Parce que da doon jàng moom, da doon def ay formation.
Jeex.
Mais xam naa dimanche bii di ñëw daal la war a ñëw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm sama aawa bu ñaawul bi nag.
Aawa bu Soxna Fatou, ñaareel bi tuddal.
Soxna Fatou. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ñaareel bi soxna kii.
Da ngay fàtte tur bi.
Non, du loolu sax, c'est que xam nga rek maa soxna Astu.
Soxna Astu.
Waaw, maa ngi koy gërëm. Parce que xam nga rek yenn saa yi faw nga dóor ay code.
Daa da ngay bañ ñu
Non, takk xala moom man xalaatuma ko moom. Bu ñu ma doon takk xala kon takk nañ, ndax man jamaale naa koo xamante ne.
Waaw.
Maanaam dëkk bi mu nekk ku mu fa masaan wax doo fanaan, doo fanaan.
Ah.
Waaw.
Nga jëmaale moom.
Jamaale naa ak moom. Takk so takk kooku. Te ñëpp dañ ne woon ko boo ko takkee faatu.
Takk kooku. Ah.
Waaw, kon xam nga ne man tiituma loolu.
Barke
Man Seex ay ponk la ma wër de. Bàyyiwuma sama dëkk ba pare ay ponk la ma wër.
Ñaata kooku léegi?
Waaw, mi ngi seen dëkk.
Waaw.
Di nuyu waa Diofior, waa Djiffer, Palmarin, Ngaldu, Ngulumaan, Jaxaanoor, Sam-Sam, Marlooj, Simal, Jirnda, Baasul, Basaar, Mbunde.
Waaw. Palmarin.
Ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ay nit ñu baax lañ. Waa Basaar, waa Baasul kii moom Basaar. Ñoom moom maa ngi leen di gërëm ndax ñoom mën nañoo maye meew. Mën nañoo maye lem. Mën nañoo maye diwtiir piir bi.
Ah, ñëkk yëpp.
Dañ koy maye yooyu yëpp, dañ koy indi di ma ko may, wax dëgg Yàlla.
Macha Foofu bëggoon na fa def émission sax.
Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant Youssou. Non, danañ seex jot gi amul rek.
Jeex na.
Mais Yàlla mi ñu tiim xam na ne billaahi wallaahi taala foo bëgg ñu def émission danañ fa def émission.
Bu fa demee
Incha Allah rabbi.
Dinañ dem Allemagne tamit.
Même Louga bëgg naa nga ñëw fa. Parce que nit ki moom faaw yenn saa nag faaw nga di ko fekk dëkkam.
Dinañ dem Louga. Non, dinañ ñëw Louga.
Waaw, nit ki boo ko fekkee dëkkam ci lay gën a neex.
Non, dana ñëw Louga.
Waaw.
Dinañ dem Allemagne. Dinañ dem États-Unis.
Incha Allah. Yàlla baax na.
Bene wala benn
Yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla mottali yëpp rek. Fu ñu war a dem daal danañ fa dem.
Dinañ fa dem.
Waaw, incha Allah.
Mais kon nga may wéetal ci ñaan yi de. Bàyyi ma xel de.
Waaw, Yàlla baax na.
Taay la takk, taay la nanga, taay la sangu, taay la suur, ah.
Yàlla baax na. Cheikh.
Waaw.
Bari na ñu naan duñ sangu, barke alquraanu karim boo saralee seen biiri néeg.
Ah. Mais man dama ne la man dama ci tay.
Dama cee gis koo xam ne ndeysaan foo ko fekk mi ngi tere nit ñi loolu.
Di ko tere.
Mais Yàlla xam na ne Yàlla moo ma dimbali benn bis rek ma ñëw di ko seet.
Bett.
Fekkuma ko fa. Léegi soxna si ma ne ko damaa bëggoon a tuur ndox, mu ne ma dugal ci salle de bain bi. Mais man moom dañ ko ma du ma seet.
Daal da nga fa.
Mais ma duggee ci salle de bain bi, heureusement dañoo tëjul bunt bi, léegi may ma gis ko. Ma ne xoolal lii.
Xoolal lii.
Nit maanaam ku naan la bul sangu ma ngay bëgg nga suux, ma ngay sangu di gën a kawe. Dee leen sangu di takk di naan. Ku sanguwul danañ la sang. Boo takkul danañ la takk, boo naanul dinañ la naanal.
Dinañ la Dinañ la
Boo diwul dinañ la diw. Kon nag takkal, naanal, sangul, diwul.
Diwul su.
Aywa.
Mais léegi man dama ne damaa tayel.
Tegtal.
Léegi mën naa la sas rek nga yor kaaraange gi, kurus geeg yëpp.
Waaw Seex nag maanaam këriñ moom boo amul xal du tàkk.
Waaw.
Waaw, te man nag moom ni nga may gisee nii, sama liggéey moom dama ci am fulla, am ci fayda.
Waaw. Waaw.
Waaye yow tamit danaa la beral cër boo xamante ne tey yow yaa ko moom.
Ci kurus Waaw, ci kurus.
Man li ma la wax nii, man bugguma defal ni sax di ko wax.
Waaw. Waaw, jeex.
Mais am na dog boo xam ne heure bu ma jullee dinaa la ko defal, yéene la ko Tektal yëkkati ko ba ñuy def télé en direct ñëpp di ko seetaan. Lu neex lu naqari nit ci sëriñ bi mu di ko wax.
Jeex na kon, incha Allah. Kon nag loolu baax na.
Boo ko defee fii doo bëreeti ay sëriñ de. Ñooy dalal fii. Du bëri de.
Boo defee lan?
Seet en direct donc boo ko proposé woon sëriñ yi bëri dootuñu fi toog.
Jeex na. Mais man daal moom damay yow yaram bi diis gan de, kon di nga ci taxaw.
Yàlla baax na, yëpp danañ ci taxaw bu soobee Yàlla.
Yàlla. Kon ku may sëf rek nga bàyyi ma, dégg nga, man nitu ordinaire laa, man du ma dara, mooy loolu, ngeen bàyyi ma xel bu baax.
Yow suñu waaye.
Équipe technique bi ñu àndaloon, jaajëfal Sayer Fall, Fat Diop Amérique, Sidi Ndiaye Italie, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Ba Massamba Diop nekk ci, rakku Manda, magu Mandaw, rakku Mandaw, magu Cheikh Abdou, ah di rakku Mandaw, yaay Oumy Kane yaayam am saay baayam Massamba Diop simaay maamam. Direct ngeen ñu doon seetaan nii. Jaajëfal tamit Petit Sow ci équipe technique bi, xarmat nekk ci, Soxna May Diop réalisation bi. Kon Saliou na la tuddati?
Saliou Fall.
Saliou Fall, bàyyil xel yow ak daam ak ñeneen ñeeg ak footballeur beeg ak keneen ka ak yéen ñëpp ngeen bàyyi xel Tektal. Dañu war a dem ca kaw ca kanam bu baax, yéen ngeen jëm ca kaw ca kanam bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk, ngeen abonné Tektal TV, sëñ Abdou Lo.